سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سورة القدر، saaru Laylatul Qadr. Makkiyatun, ka jóg Makka la. Xamsun, juróom la. Aw sittun, iki juróom benn, ayatun ci kawteef de. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Inna, naka ñun Yàlla, anzalnaahu, wàccee nañ Alquran, fii laylatil qadri, ci guddeeg Laylatul Qadri de. Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran ci guddeeg Laylatul Qadri de. Guddeeg Laylatul Qadri ci la Yàlla wàccee Alquran mboole seen de. Alquran Yàlla mi ngi ko wàccee guddeeg Laylatul Qadri, mu bàyyee ko ci lawhil mahfuz, jugee fa ñëw ba ci asamaani àddina si. Ñi ko fay jëlee, wala ñu ne ci guddeeg Laylatul Qadri ci la jugee ci aras, ci lañ ko jëlee ci aras, mu ñëw ba ci asamaan ci jege si de, asamaani àddina si de. Ñi ko fay jël par xisib, par rubo, par zumun, par aaye, ba mu jeex de, ba mu wàcc 23 at. Wàcc na 13 at ca Makka, wàcc 10 at ca Madinatul Munawwara de. Moo tax nit laaj na Ibnu Abbas ne ko: waaw, Yàlla dafa wax ne Alquran ñu ngi ko wàccee ci guddeeg Laylatul Qadri, te ñun gis nañ ne weer yëpp Alquran wàcc na ci, bés yëpp Alquran wàcc na ci. Loolu moom nu mën a demee? Mi ne ko: gëñ naa ci Yàlla mi ma bind, bu ma dundoon ba dee te laajoo ma lii, boo dee yow safara nga jëm de. Ndax lu tax safara lay jëm? Ndax dana am sikki sàkk. Sikki sàkk boobu muy sikk ci wax Yàlla, loolu moo koy yóbbu safara de. Te Yàlla lépp lu mu wax, ku ci sikki sàkk, képp ku weddi Alquran, benn aaya Alquran boo ko weddee rek safara nga jëm de. Alquran yëpp nag ñu ngi ko wàccee ci guddeeg Laylatul Qadri. Guddeeg Laylatul Qadri googu nga xam ne ci la Yàlla wàccee Alquran, mu jugee ko ci aras, jugee ko ci lawil mahfuz, ñëw ba ci asamaani àddina si. Guddi googu mu ngi toll woon ca weeru koor woowu 24 fan de. Wa ma adraka, ana lan moo la xamal, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa Laylatul Qadri, lan mooy Laylatul Qadri de, ngir màgg ak mbiram de. Yow lan moo la xamal guddeeg Laylatul Qadri ngir màgg ak mbiram de? Laylatul Qadri, Laylatul Qadri xayrun, moo gën, min alfi shahrin, ci 1000 weer de. Laylatul Qadri moo gën 1000 weer de. Guddi googu ku ci jaamu Yàlla da nga mel ni ku jaamu Yàlla fa 83 at ak genn wàll at de. Loolu la guddi googu tolloo. Xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ daan toog di wax ne ñin daal, yahoot ak nasaraan ak xeet yu njëkk yi, ñoom dañoo guddoon fan, ndax da nga gis koo xam ne da daan dund 900 at, da nga gis koo xam ne da daan dund 800 at, da nga gis ñu daan dund 200 at, 100 at, 300 at. Waaye xeetu yonent bi moom dund bu tuuti rek la ñuy dund de. Loolu nag bi nga xamee ne Yàlla may na ko xeetu yonent bi sallallahu, defal na leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla may ko guddi gii de, muy guddeeg Laylatul Qadr de. Nga xam ne ku daje guddi googu ba jaamu ci Yàlla, Yàlla da nga toll ci koo xam ne jaamu na Yàlla lu tolloo 80 at ak ñett ak sulusi at de. Ndax xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen dund dafa gàtt, moo tax Yàlla may leen guddi googu. Yonent bi wax na ne sallallahu amaaru ummati ma bayna sittina ila sab'in de. Dund sama xeet mi ngi dalee ci 60 at ba 70 at de. Xeeti yonent bi yëpp daanaka weesu woon foofu, ñi ci ëpp ñu bari rek buñ amee 60 at, yonent bi nee na lépp luñ ci tegeti rek bénéfice la ci ay at de. Waaye xeeti yonent bi moom seen dund 60 at lay am ba dem ba 70 at de. Ku romb 70 at rek, loolu bénéfice la ci yow de. Bàyyi nee na nag ci ñetteeli 20 bi, ci ñetteeli 20 bi, Ñu bari ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ génn àddina de. Boo amee 20 daal, amaan 20, amaan beneen 20, mi ne balaa ngaa dab beneen 20 ba muy ñeenteeli xaaj ba rek, ñu bari foofu lañ am de. Mi ne sang ak mbindeef yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci foofu la am de. Moom gannaaw ba ñettam yi wéyee, 3 at rek la ci teg, muy 60 at ak 3 de. Mi ne bari na ñoo xam ne ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka foofu lañ am de. Bi nga xamee ne nag ñoom seen dundu diggante 60 at la ba 70 at, luñ ci tegeti rek ay bénéfice la. Moo tax Yàlla may leen guddi gu màgg gi de. Guddi gi nag muy laylatul qadri, nëbb nañ ko ci mbooleem guddi yi, moom lañ ko nëbbu de. Ñu bari wax nañ ne mën naa am nañu wax ci fóode yi ne mën naa nekk ci at mi yëpp, at mi yëpp lay doon. Waaye li gën a wér mooy guddeeg laylatul qadri moom ci weeru koor rek la mën a nekk de, weeru koor rek la nekk de. Ci 30 fani weeru koor ci la nekk, wala 20 fan yeeg juróom-ñeent yi, ci foofu la guddeeg laylatul qadri nekk de. Yàlla moo ko nëbbu, xamalu ko kenn. Xamaloon na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu génn daf koy wax xeet wi. Ba mu génnee nag ne daf koy waxi saxaaba yi, mu dajeeg ñaari nit ñuy xeex, mu àtte leen. Ba mu leen di àtte rek ci lañ ko ko fàtteloo de. Mu dem ci saxaaba yi ne leen: man de xamaloon nañ ma guddeeg laylatul qadri, waaye nag damaa dajeeg ñaari nit ñuy xeex, ma leen di àtte rek ñu fàtteloo ma ko de. Waaye daal na ngeen ko jàpp, iltamisuha fi l ashri al awaaxir, fi taasiati tabqa, fi saabiati tabqa, fi xaamisati tabqa de. Waaye daal li ma wóor daal ba wóor mooy ci fan yi, ci fukk yu mujj yi la, ci bés yu tool yi, mooy guddeeg 21 fan wala guddeeg 23 fan, ni ki suñ guddi gi tey. Ci guddeeg laylatul qadri bokk na ci guddi yi ñuy séentu de, wala guddeeg 25, wala guddeeg 27. Li ëpp ci xeet wi moom guddeeg 27 fan moom lañ koy def de. Ndax li Ibnu Abbas wax, Ibnu Abbas dafa wax ne Yàlla tudd na laylatul qadri, indi na baati laylatul qadri ñetti yoon ci Alquran. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Deddi wax, daal di waxaat nag ne laylatul qadri de ñetti yoon la ko indi. Mi ne laylatul qadri bu nekk rek juróom-ñeenti xaraf la. Mi ne ñetti juróom-ñeent nag boo ko boolee daf lay jox 20 yoon, 27 moom la lay jox de. Moo tax ñu ëpp ci xeet bi yépp ñoom guddi googu lañ def. Waaw, lañ def guddeeg laylatul qadri de. Guddi googu nag kenn xamu ko. Fii ñi ngi def, ñii ñi ngi def guddeeg 27 fan, niki fii li ñuy def guddeeg 27 fan. Waaye nettali nañ ne sëriñ bi Cheikhul Islam Haaji Ibrahima Niass moom mësta tuddee guddi gi guddeeg laylatul qadri de. Guddeeg 27 rek lay wax de, guddeeg 27 fan. Ndax lu Yàlla nëbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibrahima bu ko Yàlla xamaloon sax du teggin mu wax ko de. Moo tax moom guddi gu ñuy xatmu kaamil bi rek la ko tuddee de, ndax guddi googu dañ ko nëbbu comme niñ nëbbee mbooleem waliyu yi ci biir nit ñi de. Nit kenn mënta gis kenn rek ne kii mooy waliyu, kenn mënta gis ne kii mooy waliyu de. Moo tax Yàlla dafa bëgg pour guddeeg weeru koor gi yëpp, guddi yëpp nga koy dundal de. Boo ko dundalee, mën naa am nga dajjeeg bés boobu de. Te boo dajjeeg bés boobu, waaw, da nga am ci jaamu Yàlla lu tolloog 83 at ak sulusi at de. Kon guddi gaangoog Yàlla nëbbu na ko mu nëbbee waliyoom yi. Moo tax nit ki, li tax Yàlla nëbbu ay waliyoom, xam nga yonent yëpp xam nañ leen. Ku nekk yonent rek Yàlla déclaré nañ ko nañu kii yonent la. Waaye waliyu Yàlla waxul ne kii mooy suma waliyu de. Loolu luñ ci bëgg mooy nga rafet njort ci mbooleem mbindeef Yàlla yi. Koo gis rek tegal na waliyu de, koo gis rek tegal na waliyu. Même bu nekkul waliyu sax, Yàlla dana la ci fay yool ngir rafet njort gi nga rafet ci njort ci moom. Waaye nga gis kenn rek ne kii kàccoor la, loolu musiba la ci jaam bi de. Niñ nëbbee jaamu Yàlla biñ nangu. Xam nga julli yi ngay julli yëpp, boo dundoon 100 at di julli bët bu set, wala nga dund 100 at di woor bët bu set, wala nga dund 100 at, at mu jot nga dem aji, benn aji rek la ci Yàlla di nangu, benn julli rek la ci Yàlla di nangu, benn koor rek la ci Yàlla di nangu de.
Waaye julli yëpp Yàlla du ko nangu, benn rek la ci nangu. Benn boobu mu ciy nangu moom moo lay yóbbu aljana de. Loolu nag ku ko xamoon doo sonn du julli. Waaye nag Yàlla dafa nëbbu jëf jooju ba nga xam ne kenn xamu ko ci mbindee bi, kenn Yàlla xamalu ko kenn. Yàlla xamalu la koor guñ nangu, xamalu la aj guñ nangu, xamalu la dara luñ nangu de. Moom moo ko nëbbu pour bëgg waxtu nekk rek ngay góorgóorlu di góorgóorlu, man na doo dee mukk lu dul daje nga ak bés boobu de. Kon Yàlla nëbbu na ko. Waaye bàyyi nee na fuqaaw yi aarifu yi nee nañ guddeeg Laylatul Qadr moom bu tombeeg àjjuma daal, mi ne jàppal bés baa ngoog de, bu mu la raw de, jaamu ci Yàlla de. Am nañ ci yaakaar guddi gii di ñëw muy guddeeg 27, guddeeg àjjuma lay doon de. Aarifu nay ne kum dajjeeg moom rek jàppal Laylatul Qadr ngoog, bu mu la romb de. Tanazalu def na wàcce al malaikatu malaaka yi war ruuxu ak Jibril de. Bàyyi mi ne firikat bi ruuxu Jibril la ko firee, waaye mi ne wa ruuxu ak lan ci lëli Yàlla yi de, ndax Jibril kat wàcc na ànd ak malaaka yi de. Biizni rabbihim, ci ndigalal borom seen, min kulli amrin, ci bépp dogalal Yàlla de. Salaamun, mucc ya moom la de. Mi ne guddi googu nag malaaka yi daneen wàcc. Guddi googu li tax mu gën, malaaka yi dañuy wàcc de. Kon na ci sëb ci suuf rek malaaka nga fa taxaw. Waaw, buñ wàccee nag ñoom malaaka yëpp ñu ngi wàcc ci ndigalal Yàlla, waaye buñ wàccee ñu ngi naan salaamun salaamun de. Hiya moom la hatta matla'il fajri, ba fenkook fajar de. Noonu la ñuy def naan salaamun salaamun ba fajar xar de. A suratul Bayyinati, saaru lam yakuni, madaniyatun, ka jóg Madina la. Tisa ayatin, juróom ñeent fukk juróom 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 ñeent kaawteef la de. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit àlla ci àllaaxira de. Lam yakuni, nekkut, alladina, ña nga xam ne kafaru, wedd nañ, min ahlil kitaabi, ci ñu ñëw téere, wal mushrikiina, ak yéeféeri yaaram yi, mun fakkiina, way ñi di way dañ, atta tatiyahum, ba dikkal leen, albayinatu, leer de, leer gay aji bit, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Yahuud yi ak mushrikiina yi ñoom dañoo jàngoon ci seen téere wax ne yonent Yàlla Muhammad, melo yonent bi yëpp ñoom jàngoon nañ ko, xam nañ ko. Dañuñ woon nag di xaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko xaar ne bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñi gëm ko. Mooy yonent bi nga xam ne Tawreet junj na ko de. Moo tax buñ daan xare, seen xare yi métti lool, dañ daan tawasul ne yow Yàlla, Yàlla nga ñuy xettali, dimbale ñi ci barke bi yonent bi nga xam ne mooy mujj ñëw jamono de. Ba yonent bi ñëwee nag, rasulun, yonent min Allah bu tukkee ko fa Yàlla, yatlu, dana mu jàng, as-suhufan, téere, mutaharatan, yeti yuñ setal ci mboolem neen ak caaxaan de. Fiiha, nekk na ci téere yooyu, ak kutubun, ay xatte yeti yuñ bind de. Doo ko firee téere, ndax bee yaa ngi firee léegi téere de. Moo tax kutubun ahkaamu maktubatun, ay atte yuñ bind la de. A qayimatun, yay aji jub de. Ay yonantu dikkal leen nag bàyyeekoo ci Yàlla, ànd ak lay goo xam ne lay gu bil la de, ànd ak leer goo xam, ànd ak leer goo xam ne, ànd ak téere yoo xam ne téere yu laab la, waaw, ci mbooleem nar ak caaxaan de, te mbooleem at yu jub yi ña ngi fa de. Wa ma tafarraqa, wuute wuñ, alladina, ña nga xam ne utul kitaaba, joxam na leen téere, ci gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, illa min baadi ma jaatum, ndere gannaaw ba dikkalee leen albayinatu, alquran, albayinatu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Ñoom nag tàqalikoo wuñ, fasantikoo gi yahood fasantikoo ak nasaraan ak wuuteeg jullit ñi, mi ne dara lu dul gannaaw ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee rek ñi weddi ko, xañaanee ko, weddi ko. Waaye ñoom loolu lañ xamoon da alquran wax ne mi ne falamma jaahum maa arafu kafaru bi. Ñoom ba leen yonent bi dikkalee lañ xamoon dañ ko weddi de, ndax lii lañ jàngoon seen Tawreet, seen ci Tawreet, ñi xam ne kii mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ ko weddi de. Wa ma umiru, digaluñ leen ci Tawreet ak Linjiil, lii lañ leen digal, illa li yaabudu, ndere ñu jaamu laa Yàlla, muxlisina, ñi di way sellal la wu ñal ko addina topp de. Moom nag lañ leen digaloon ci Tawreet ak Linjiil mooy lii de, mooy ñi jaamu Yàlla, mooy ñi jaamu Yàlla te bañ koo sàkkal bokkaale de. Xunafaa, a ñi way jub ci diine Ibrahim, Ak diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ leen digaloon de. Wa yuqiimu, te ñuy taxawal asalaata, julli, wa yutu, tañ joxe azakaata, asaka, wa dalika, loolu diinul qayyimati, mooy diine jay aji jub de. Waaye ñoom dañoo weddi de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min ahlil kitaabi, ci ñu ñëpp téere, wal mushrikiina, ak yéeféeri yaarami, fi naari jahannama, aji nekk lañ ci safaraaw jahannama de. Xaalidiina, way beel lañ, fihaa, ci jooju la aljana, xaalidiina, way beel lañ, fihaa, ci jooju la safara de. Mi ne ñooñu nga xam ne mooy yahuud yi ak mushrikiina yi, ñoom ñëpp nga xam ne ba leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkalee weddi nañ ko, mi ne ñoo ñëpp safara lañ jëm de. Ulaika, ñooñu le gaay, hum, ñoom, sharrul bariyati, ñoo gën a yées ci nit ñi de. Mooy ñi gën a yées ci nit ñi mooy yahuud ak nasaraan de, nga xam ne weddi nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw gañ xamee dëgg gi de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, tañ jëf, as-saalihaati, farata yaak naafile yi, hum, ñoom, xayrul bariyati, ñoo gën ci mbindeef de. Ulaika, ñooñu la gaay, hum, ñoom, xayrul bariyati, ñoo gën ci mbindeef bi de. Mu ne nag ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, maanaam gëm nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jëf mbooleem farata yaak naafile yi, mu ne ñooñ ñooy gën ci mbindeef de. Jazaauhum, fay seen, inda rabbihim, aji nekk la fa borom seen, jannaatu adnin, aljanaay sax, tajri, dana mu daw, min tahtihaa, ci suufam, lanhaaru, yooni ñeent de. Xaalidiina, way beel lañ, fiihaa, ci jooje la aljana, abadan, dappet de. Ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla nag, ñooñu aljana daneen sax ci aljana de. Radiyallahu, gërëm na Yàlla, anhum, ci ñoom, ci topp gañ ko topp de. Waradu, gërëm nañ, anhu, ci moom, yool bi mu leen yool de. Zalika, loolu, liman xashiya, ñeel na ka ragal na, rabbahu, boromam de. A sooratu zilzilati, saaru rëng-rëngal, makkiyatun, ka jóg Makka la. Samaanu ayatin, 8 kaawteef la de. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Iza zulzilati, ndem rëngaleef na, al ardu, suuf, zilzalaha, ak rëng-rëngal. Mu ne nag heure boo xamee ne suuf yëngatu na nag, yëngatu lool, yëngatu gu tat. Mu ne keroog bu loolu amee, na ngeen xam ne pencam Yàlla taxaw na de. Ndax suuf mi, Yàlla mi ngi ko dëgëree 600,000 doj, moom la ko dëgëree. Waaye pencam Yàlla nag, doj yëpp Yàlla daf koy dindi de. Wa axrajati, te génnee, al ardu, suuf, asqaalaha, ay diisam, ay diis diisam de, wala asqaalaha, ay mboolem koomam yi nga xam ne denc na ko ci suuf de. Suuf nag keroog bu loolu amee, lépp lu mu denc ci suuf, ci ay néew yoo xam ne suuloon nañ ko ci biir, wala ay hurus, ay xaalis, ay koom, ay lum mën a doon, keroog boobu dana génne de. Wa qaala, wax, al insaanu, kéeféer, maa laha, ana loog yow suuf, yow suuf lu la dal ba ngay génnee lii di génnee lii yëpp? Fekk loolu yëpp Yàlla moo ko digal de. Yawma izin, bésab keroog, tuhaddisu, daf na waxtaane, waaw, wala tuhaddisu, daf na solo, tuhaddisu, daf na waxee moom suuf, axbaaraha, ay solom de. Mu ne keroog nag bés boobu suuf dana solo lépp luñ mas a def ci kawam de. Lépp dana ko wax. Képp pàkk boo mos a taxaw mooy fa Yàlla, wala nga def fa loo xam ne neexut Yàlla, wala nga def dara, lépp loo mas a def suuf dana ko wax, suuf dana ko wax Yàlla de. Waaye lépp loo mas a def ci jëf ju baax ak foo ko man di defee it, keroog Yàlla dana la ko wax de. Suuf dana la ko solo de. Suuf bu seedee ba pare, malaaka yi ñëw seede, gannaaw ba ñëpp seedee, Yàlla daal di indi téeréem boobu muy lawil mahfuz. Hada kitaabuna yantiqu anil haqqi. Suñ téere baa ngi nii, moom dëgg rek lay wax de. Lawil mahfuz daal di ñëw wax mbooleem dëgg gi de. Bi anna rabbaka, naka borom sa, awhaa, def na wax yu, lahaa, ñeel ko de. Yàlla nag moo ko wax yu moom suuf, ne ko mu seede lépp lu nekk ci suuf de. Te hadis ba wax na ko ne ko tashhadu ala kulli abdin aw amatin bi kulli ma amila ala zahriha. Mi ne keroog nag suuf dana seede ci lépp loo xam ne bépp jaam mos na koo def ci kawam, wala bépp jéebéer rek keroog, muy góor muy jigéen, lépp lu mos a def ci kaw suuf rek keroog suuf dana ko solo de. Yawma izin, bésab keroog, yasduru, dem na gongee ko, annaasu, nit ñi, ashtaatan, ñi di way fasanti ko de. Mi ne keroog nag nit ñi daneen def ay kuréeli kuréel de. Ñii jël seen téere Wàllu ndeyjoor jëm aljana, Yàlla nañu ci Yàlla boole ci ñoom. Ñii jël seen téere wàllu ndeyjoor jëm wàllu càmmooy jëm safara, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom de. Li yorowa ngir na li yorowa ngir na mu wan leen amaaluhum, ay fay ak jëf seen de. Keroog Yàlla lépp loo mos a jëf rek, keroog dana la ko wax de. Ku jëf jëfi aljana mu fay la jëfi aljana, ku jëf jëfi safara rek mu fay la jëfi safara de. Fa man yaamal, ku jëf na, misqaala zarratin, kem man da xam sànqalañ ci yiw, a xayran ci yiw, a yaraw, daf na gis ko de. Képp koo xam ne keroog def na lu toll ni sànqalañ ci mbaax, ci yiw, keroog Yàlla dana la ko fay de. Wa man yaamal, ku jëf na, misqaala zarratin, comme man da xam sànqalañ, charran, ci xay, yaraw, dana mu gis ko de. Keroog lépp lu waay def, lu mën a toll rek, keroog da nga ko gis de. Bàyyi mi ne laay ji gën a maandu ci Alxuraan a ngoog, ndax keroog lépp loo mos a def rek ci mbaax ak ci lu bon, keroog Yàlla dana la ko wan de. Suratul Aadiyaati, saaru naaru góor ya, makkiyatun, ka jóg Makka la, 11, benn fukk la, aayatan ci kawteef de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi fas na ma, bismillahi sos na ma sama wax ci turi buur rahmaani, buur bay aji yaram mboolem mbindeef ci àddina, rahimi kay aji yaram mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Wal aadiyaati, gëñ na ma ci naaru góor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yay daw ci jihaad ba seen dañuy naan xëpp xëpp xëpp, dab'an ak xëpp xëppi de. Maa ngi gëñ ci naaru góor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñooy daw ci xare ba seen dañuy naan xëpp xëpp xëpp. Loolu dawalkati fas bu nekk xam na loolu. Fal muriyaati, ak gëñ na ma naari góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya di waay taal safara de, xat an ak taal de. Gëñ na ma ci naaru góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne bu ñuy dox ci montagne yi, nga xam ne ñu ngi dox ci kaw xeer yi ci guddi, da ngay gis seen ndëfa ñi muy tàkkee rek, ni muy génnee safara ay payantaan ngir doole ji ñu am de. Fal mughiraati, gëñe na ma naari góor yi di way lokki, subhan, ci waxtu suba de. Gëñe na ma naari góor yonent bi nga xam ne ña ngay lokki ci waxtu suba dem ca xare ba de. Mooy lan? Xare ñoom, fas yooyu guddi lañ daan départ. Buñ déparee, nga xam ne balaa dañ fay àgg suba teel ca xare ba, buñ àggee dañuy fekk heure boobu seen noon yi ña nga tayal, ñi songu leen de. Faasar na daal di jéqi, ñi jéqi bii ca barab yooyu, ca barab bi noon yi wala ci waxtu woowu, naq an pënd de. Mu ne nag buñ ñëwee ba ci biir foofu, ba ci dëkk boobu, nga gis ni ñuy déqee, ni ñuy yëkkatee pënd bi de. Fa wasal na te dugg bii ci pënd ba jamaan mbooloo de, ci mboolem noon yi, ñi dugg ci biir noon yi de, di xareek ñoom de. Yàlla mi gën ci fas yooyu, fas yooyu nga xam ne ñooy def loolu de, lim doon gëñ mooy innal insaana, naka yéeféer, la kanuudun, a witti yaa kon la, li rabbi, ñeel xéwali boromam de. Yàlla lim doon gëñ mi ne yéeféer ku weddi la xéwali boromam de. Lépp loo ko defal ci mbaax rek, moom xéwal yi ko Yàlla jox yëpp daf ko weddi de, du sant xéwali boromam de. Laaj nañ yonent bi ne ko lan mooy kanuut? Mi ne mooy kuy lekk moom daal, di naan moom daal, di dem moom daal, bàyyi njëriñam, topp lu koy lor de. Kooku mooy kanuut, nga xam ne lépp rek daf koy def. Mooy la waa ji waxoon rek ci olof: def ko yow kenn, wax ko yow kenn, lekk ko yow kenn. Ku daanu rek, mbër mu daanu rek, loolu moo la daane de. Wa innahu, naka moom buur, la shahidun, aji seedu la mu, ala dalika, waral loolu de. Yàlla dana seedu loo wala wa innahu, naka moom, la shahidun, aji seedu la moom bakkan, ala dalika, waral boppam de. Keroog bakkan dana seede waral boppam de. Lépp lum jëf rek, keroog bakkan moo koy seedeel boppam de. Wa innahu, naka moom nit, la shadidun, aji tat la mu, li xubbil xayri, ci bëgg yiw de, wala li xubbil xayri, ci bëgg alal de. Yàlla mi ne doomu aadama dafa tat loolu ci bëgg alal de, di dajale rek, di dajale rek, di dajale ba fàtte àllaaxira ne dana ñëw de. Buur ne afalaa ya'lamu, kana xamul, idaa bu'sira, ndem jiqeef na, maa fil qubuuri, la nekk ca biir bàmmeel yi, ñëpp dekki, wa xussila, te leeral, maa fi suduri, la nekk ca dënn ya, ci képp koo xam ne weddi woon nga Yàlla wala gëm nga Yàlla. Inna rabbahum, naka borom seen, la xabirun, aji xam la mu, bihim, ci yéen, yawma idin, bésab keroog de, wala yawma idin, bésab keroog, bihim, ci yéen de. Mi ne keroog nag, bés boo xamee ne Yàlla dekkal na ñëpp, nga xam ne ñiñ suuloon ci bàmmeel yi yëpp génnee lañ leen, dekkal leen.
La Yàlla la nekkoon ci dënn yi, képp koo xam ne gëmoon nga Yàlla wala weddi nga Yàlla ak kum mën a doon, keroog Yàlla dana ko feeñal de. Ñëpp dana leen fay de. Suratul Qaari'ati, saaru bés penci, makkiyatun, ka jóg Makka la, samaanu ayatin, juróom-ñetti aaya, juróom-ñetti kaawteef la de. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alqaari'atu, bés penci, tuddee nañ ko qaaria ndax keroog xol yëpp dañuy tiit di yëngatu de, moo tax ñu tuddee ko alqaari'atu, kii firi yëngatu de. Mal qaari'atu, moo lu la xamal bés penci ngir màgg ak mbiram? Wa ma adraka, ana lu la xamal sax yow yonent bi, mal qaari'atu, lan mooy bés penc de, ngir màgg ak mbiram de. Bés boobu, yawma yakunu, mooy bés ba daf na nekk, annaasu, nit ña, kal faraasi, nikim luppa lupp, al mabsuusi, ba di wuñ tasaare de, wala comme ay njéeréel de. Mi ne keroog boobu da nga gis nit ñi mel ni ay luppa lupp de, ndax nit ñi buñ dekkee seen bàmmeel yi, Yàlla dekkal ñëpp, ñu jugee ko ci armeel yi, jugee ko ci bàmmeel yi. Mi ne buñ dekkee noonu dañuy mel ni ay dañuy gëlëm. Buñ gëlëmee nag kenn du xam fu mu jëm, kenn du xam fu mu jëm. Dañuy mel ni ay luppa lupp yi naaw di dalante de. Wa takunu, dana nekk, aljibaalu, doj yi, kal ihni, nikim suuf, almanfuushi, ba di buñ dëbbu de, ba di buñ fat de. Mi ne keroog nag doj yu mag yëpp, doj yu mag yi, jabaru Uhud ak morom ak ñu mel ni moom ci doj yu mag yëpp, mi ne keroog daneen mokk rimbax ba tolloog suuf si de. Bés boobu nag mooy bés penc de. Fa amma man saqulat, ndaal ka diis na mu, mawazinuhu, ay màndaxam jëfam ci mbaax, ba nga xam ne ay baax baaxam lëng na ay jëfam yu bon, foofu moom kooku fi iishatin, aji nekk la mu ci dundu, raadiyatin, ga di guñ gërëm de. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Yàlla nag mi ne ñi nga xam ne keroog bañ peesee seen jëf, seen jëf yu baax yi lëng na seen jëf yu bon yi, mi ne keroog de ci dundu bu neex la ñu nekk te mooy aljana de. Wa amma man xaffat, ndaal ko oyof na, mawazinuhu, ay màndaxam jëfam, ba nga xam ne jëfam yu bon yi lëng na jëf yu baax yi, foofu mu dëkkuwaayam haawiyatun, safara la de. Ma adraka, ana lu xamal la, maa hiya, lu mu doon loolu de? Naarun, safara la, xaamiyatun, ngay aji tat ci tàngoor de. Mu ne nag safaraaw haawiya, safara wu tàng la de, keroog foofu la ñuy jëm de. Suratu Takaasuru, saaru ëppalante, makkiyatun, ka jóg Makka la, samaanu ayatin, juróom-ñetti kaawteef la de. Allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alhaakumu, soxlaal na leen walis topp Yàlla. Lu ko wasal? Ñu ne saxaaba yonent yi, ñaari giir dañoo taxam, Banu Xaaris ak Banu Xarsi, dañoo toogoon di puukarante. Ñi puukarante, kii naan ñun ñoo leen ëpp alal, ñun ñoo leen gën a tedd, ñun nangam ak nangam. Ñi wax nag naan waa tey ngeen ñi ëpp de, waaye bu fekkoon diw mi ngi doon dund, ay bu diw doon dund kon du ngeen ëpp, ndax diw amoon na xaalis de. Di puukarante rek ne tey da ngeen ñi ëppale ndax diw moo dee moo tax, waaye bu diw doon dund, bu diw doon dund, di puukarante noonu rek. Buur ne alhaakumu, soxlaal na leen walis topp Yàlla, attakaasuru, hëppalante ci alal ak i doom, hatta zurtumu, ba ngeen nemmee ko, almaqaabira, bàmmeel yi de. Yéen a ngi puukare wante, di puukare wante, ku nekk di wax naan nangam ak nangam, bu diw doon dund. Ngeen di puukare wante ci alal bay nemmee ko ñeñ suul ca bàmmeel yi bañ fu na ngeen leen di fàttaliku de, ngeen bàyyi topp Yàlla de. Wala hatta zurtumu, ba ngeen nemmee ko almaqaabira, bàmmeel mooy ba ngeen dee. Yéen a ngi puukarante bàyyi Yàlla di nekk ci, nekk ci ba dee dikkal leen rek, nekk leen ci loolu de. Kallaa, jàjju leen. Sawfa ta'lamuuna, xal ngeen a xam. Summa kallaa, topp ngeen jàjji. Sawfa ta'lamuuna, xal ngeen a xam de. Xal ngeen a xam de. Ne puukarante ci àddina ci doom ak alal, loolu amul njëriñ de. Law ta'lamuuna, kallaa dëgg. Law ta'lamuuna, bu ngeen xamoon ne ilmal yaqini, xam-xamu bu wóolu, ngeen xam àllaaxira, xam ne puukarante ci doom ak puukarante ci alal amul njëriñ. Lu am njëriñ mooy topp Yàlla. Bu ngeen ko xamoon dëgg, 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 kon da ngeen tal leneen lu dul loolu de. La tarawunna, wallahi da ngeen gis al jahima, jahim de. Yàlla gëñ na ne da ngeen gis jahim de. Summa la tarawunnaha, wallahi topp da ngeen ko gis, aynal yaqini, ci jëmmi hóolu de, da ngeen ko gis ak hóolu de. Waaw, da ngeen ko gis de. Ndaxte Aynul yaqin ak ilmul yaqin ak xaqul yaqin yëpp leeraloon na ngeen ko de. Summa la tusaluna, topp wallaay dañ leen laaj, ani naimi ci xéewal, yawma izin bésab keroog, ani naimi ci xéewal de. Mi ne keroog nag dañ leen laaj xéewal, seen xéewal gi leen Yàlla joxoon, fan ngeen ko def de? Dañ leen ko laaj de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa xiif lool. Bi mu xiifee guddi, xiif daane ko. Xam nga xiifi guddi dafa métti. Xiif bu la daanee guddi, lekk rek ngay bëgg. Xiif daane ko guddi nag, mu ne xaaral ma dem kër Aboubacar Siddiq, bu ma demee dinaa fa am lu ma lekk. Muy dem rek dajeeg Aboubacar. Mi ne ko: Aboubacar, man sa kër laa jëm pour ut lu ma lekk. Mi ne ko: man sa kër laa doon jëm pour ut lu ma lekk, xiif ma daane man itam. Mi ne ko: nañ dem kër Seydina Omar ibnul Xattaab. Ñi départ dem kër Seydina Omar ibnul Xattaab. Bañ demee rek, wax Seydina Omar ne ko man de, fekk Seydina Omar di génn. Mi ne ko, mi ne leen: yéen fu ngeen jëm, yéen ñaari soppe yi? Mi ne ko: ci yow lañ doon jëm pour ut liñ lekk, ndax xiif a ñu daane. Mi ne loolu moo ma génne woon sama kër, may ñëw ci yéen. Kon ñoom ñett ñëpp xiif nañ. Yonent bi ne nañ dem sama kër, kër Abul Haysham. Benn waaye la woon bu bokk ci Ansaar. Ñi dem foofu, buñ demee mën naa am ñi am fa luñ lekk. Ñi départ dem ñoom ñett, bañ demee fekkuñ fa Abul Haysham. Ñi fekk fa jabaram. Waxuñ ko dara nag. Bañ demee rek, jabar ji daal di jël, am na benn saayir bu fa nekkoon, du tuuti ci dugub, mu jël ko toggal leen ko, taal ko. Ba jëkkër ji ñëwee rek, Abul Haysham gis leen, daal di kontaan. Daal di amoon na benn gàtt, mu jël benn gàtt ray ko, ñu toggal leen ko. Mu wax ne gëñ naa ci Yàlla, sama gan yi ma am tey, kenn mësta am gan yu teddee noonu de. Daal di leen toggal, ñi lekk ba suur. Bañ lekkee ba suur këll, bay naan ndox, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen: ndox mi, xéewal gii mooy xéewal gi nga xam ne Yàlla danañ ko laaj pencam Yàlla de. Benn jaam, benn waaye fa, benn aku ñàkkan fa. Mi ne ko: yow yonent bi, ndax ñin ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñ dara? Mu ne ndax ñin ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñ dara, ñin ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñ dara, ndax Yàlla danañu laaj loolu? Mu ne Yàlla dana wax jaam bi ne: alam usiha jismaka, alam asqika min maa'il barid? Ndax du ma la wax ne la ndax nand loowu ma ndox mu neex? Ndox mu neex mi ngeen naan sax bu mën koo jàllale xéewal gu keroog pencam Yàlla, Yàlla dana la ko laaj de. Moo tax doomu aadama bàyyi ne dafa wax ne maali, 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 sama alal, sama alal. Doomu aadama waxtu ne mi ngi wax loolu. Wa hal laka yabna aadama min maalika illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amdayta. Mi ne yow doomu aadama, dafay wax sama alal, sama alal. Mi ne loo am sa alal, yow doomu aadama, loolu li nga lekk ba reesal ko, li nga sol ba mu xar, li nga saraxe ci wéyal ko de. Li ci des yëpp yaa ngi teg ne yaa ko moom, moomoo ko de. Benn borom xam-xam bu mag dafay wax ne li ci des ci alal yëpp sa baaraam bi moo ko moom. Sama nangam, sama jabar ji, sama doom ji, sama oto bi, sama kër gi, ñu ne baaraam bi rek moo ko moom. Te boo tëddee nelaw fàtte lépp. Kon li nga defal Yàlla rek nga am de. Suratul asri, saaru takkusaan, makkiyatun, ko jóg Makka la. Salaasu ayatin, ñetti kaawteef la. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de. Wal asri, gëñ naa ci takkusaan, wala wal asri, gëñ naa ci jamono yonent bi, wala wal asri, gëñ naa ci julle salaatul wusta. Lim doon gëñ, innal insaana, naka nit, la fi xusrin, aji nekk la ci perte de. Yàlla gëñ na ci salaatul wusta, mooy julli gu gën ci julli yi de. Xare Xandaq, Seydina Omar dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla na Yàlla xalak noon yi, soxlaal nañ ñi ba nga xam ne julliwuma sax tàkkusaan ci waxtoom de. Yonent bi ne ay man jullee gu ma ko ba tey de. Daal di ko julli ne ñii yàlla na Yàlla feesal seen néeg yeeg seen dëkkuwaay lépp safara de, ndax xañ nañ ñi julli gu gën ci julli te mooy julli tàkkusaan de. Yàlla ne gëñ na ci tàkkusaan wala gëñ na ci jamono yonent bi li mu doon gëñ, mu ne lépp lu aadama jur yëpp perte na de, ñëpp a perte.
Mu def sett ne illa alladina, ndara ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, te ñu jëf, as-saalihaati, farata yaak naafile, ñooñu moom bokkuñ ci perte gi. Wa tawaasaw, te ñuy dénkante, bil xaq, ci dëgg, bil xaq, ci gëm Yàlla, wa tawaasaw, te ñu dénkante, bi sabri, ci muñ de. Ñi dénk mi ñooñu rek ñoo mucc de, mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, di jëf-jëf yiw, di dénkante gëm Yàlla, ndax dénkante dëgg la wax, dëgg mooy gëm Yàlla, ak dénkante muñ de, muñ balaa ba bañ koo jooy, muñ topp Yàlla ba def ko de. Saar wi saar wu gàtt la, waaye saar la woo xam ne làmboo na diina yëpp de. Saxaaba yi, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mësuñoo dajee ab dajee ba tàqalikoo te jànguñ saar wi de. Suratul Humazati, Lumazati, saaru regeju wala hayibal, makkiyatun, ka jóg Makka la, tisa ayatin, juróom-ñeenti kaawteef la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur rahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, rahimi, kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira. Waylun li kulli humazatin, kooku lu ko wasal wàcc na ci Umayyata Ibnu Xalaf wala Walid Ibnu Mughirata. Ñoom dañ daan def fu yonent bi toogaa rek, buñ toogee dañ koy seen, dañ koy nekk di ko regeju, di ko def nii seen bët yi, naan: "Xoolal waa ji, xool ko, xool ko, xool ko ni mu mel, xoolal ni mu sol tey, xoolal nangam", di ko def nii seen bët, wala di ko ayibal seen làmmiñ, di wax wax yu ñaaw di ko jëmee ci moom de. Bu nag wàccee saar wi de, ne waylun, xurwa ca safara, waylun, tëtëg mbugal, li kulli humazatin, aji nekk la ci bépp haya ba ak hayibalaa koon nit ñi ci làmminam de, lumazatin, kay ayibalaa koon nit ci bëtam de. Mu ne xurwa ca safara, mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy ayibal nit ñi ci seen bët wala làmmiñ, di ko def rek, ñooñ képp koy def. Alxuraan nag waxtu ne dafay diri sembaanam ànd ak jamono ju nekk de. Ci ñoom la ko wàccee woon, waaye képp kuy def lii, Yàlla mi ngi lay rëbb de. Nga toog rek di biisante, loolu Yàlla daf koo bañ de. Wala di rek juwante naan xoolal sa waay ji, wala di ay, wala di jëw nit ñi, loolu Yàlla daf koo aaye de. Nee na ñu koy def safara lañ jëm de. Alladi mooy ki nga xam ne jamaa, boole na, maalan, alal, wa addadahu, tam lim ko de, dajale na alal ju bari, dajale na ay millions yu bëree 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 bëri, pour ne moom daal amatul benn problème, bépp xew-xew bu am rek moom dana ci génn ndax am na alal de. Yaxsibu, dana mu njortu, anna maalahu, naka alalam jooju, axladahu, aji beelal la ko de ci àddina de. Moom dafa njort ne alalam jooju, alalam ju bëri jooju moo am, dana ko beelal ci àddina. Loolu moo tax muy ayibal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax lu nekk, di wax wax ju ñaaw ju nekk de, teg na du dee de. Bu ne kallaa, jàjjul, wala kallaa, dëgg, la yunbazzanna, def na sànni ko, fil otamati, ci otamati de, ci safara otama. Wa ma adraka, ana lu xamal la, mal otamatu, lan mooy otama de? Naarullahi, safaraaw Yàlla la, almuqadatun, ba di buñ taal, allati, ja nga xam ne, tattaliu, def na fenk, alal afidati, ci xol de, ba lakk ko. Mu ne nag otama safara soo xam ne la, moom Yàlla fu mu koy ebal rek mooy ci xoli nit ki rek, fa la koy ebal, muy lakk rek xol bi rek. Sa dënn bàyyi ne na ku la ci rëkk rek yaa ngi waaj a dee, waxuma laa ñu ebal fa safara muy lakk de. Naa naka moom muusadatun, luñ tëj la, alayhim, ci ñoom de. Mi ne nag safara woowu dañ leen ciy dugal ba pare tëj leen, fii amadin, ci keno, mumaddadatin, weti buñ tàllal de. Dañ leen ciy tëj ba pare jël keno bu rëy, bo fer bu rëy lañ koy jël, ñi tëjee leen ko, teg ko seen kaw de, nga xam ne duñ fa mën a génn de. Suratul Fiili, saaru ñay ya, makkiyatun, ke jóg Makka la, xamsu ayatin, juróom kaawteef la. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili, kooku lu ko wasal wàcc na bi nga xamee ne ci Abrahata, Abrahata buuru Yaman, daf daan def heure bu jot rek mbooloo di ko romb, di ko romb rek, du xam fuñ jëm. Bés mi ne waaw, mbooloo mi di ma romb at mu jot rek di dem, ñan la? Mi ne ñii de benn néeg bu nekk Faaraan, bu nekk Màkk, moom la ñuy wër de, fa la ñuy aji, at mu jot fa la ñuy dem. Mais aji dinaa ko toxal fii ci dëkk bi, suma dëkk bi moo gën a tedd dëkk boobu. Daal dina tabaxal leen ma benn kanisa. Ñi tabaxal ko tabax boo xam ne Ma ngi ko tabaxee ay marjaan la ko tabaxee, ay wurisi yàqu, tabax ko tabax boo xam ne tabax bu rafet la. Marjaan xam nga mën naa dund junne at du yàqu. Mu tabaxee ko tabax boobu, defal ay urus, def ci ay yaqut, lu nekk mu def ko ci. Ne fi mu ne ajjee lay toxal indi ko fii de. Noonu nag benn waay bu bokk ci Bani Kinaanata dëkk Makka, bi mu ko yëgee mu xaar ba guddi rek mu ñëw ca néeg ba daal di fa tojal. Ba mu fa tojalee rek jël tojil yëpp rib ko ci tabax ba de. Mu xëy rek gis ko mer, ne waaw ku def lii? Ñu ne ko ñi nga waroon toj seen néeg bi kenn moo jógee foofu mu bokk ci Bani Kinaanata, moom moo ñëw mer, moo def nii ca néeg mi ne ah loolu la ñuy def seen néeg ba laay toji man. Daal di takk xare, ñëpp ñay lañ war. Mu takk xare bu rëy jugee Yaman ne dafay dem Makka, bu demee mabal Kaaba gi de. Ah mu départ di dem, ma nga war ñay wuñ doon wax Mahmoud. Am na ñu wax ne Barakatu, waaye sëriñ bi moom Cheikhul Islam Haji Ibrahima Niass nee na ñay wi mu war keroog Mahmoud la tudd de. Mu départ di dem, mu départ ba dem ba jub Makka rek, ah mu yesal foofu, daal di yónni ci soldaar yi ne leen dem leen ngeen xoolal ma dëkk bi nu mel, ma xool ko ba xam ndax dëkk bu mag la am nangam. Ba mu demee xool, ñi gars yi xool ko. Bi mu demee ba loolu, ki soldaaram ya nga xam ne demoon nañ, yónni na leen ñu dem xool Makka, xool ko emuñ fa, waaye ñi jël 200 gëlëm yoo xam ne Abdul Muttalib maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko moom de, moom moo ko moomoon de. Loolu nag biñ ko jëlee Abdul Muttalib maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne day dem seeti Abdul Muttalib kii Abrahata de. Bi mu demee nag ba muy ñëw rek moom Abdul Muttalib maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy ñëw rek moom Abdul Muttalib maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abrahata seen ko ne góor a nga nee di ñëw. Góor gee ma ñëw, xam nga Abdul Muttalib nit la woon koo xam ne ku am daraja la, ko amoon jëmm lool, nekk kilifa, boo ko gisee rek da nga koy wekk. Boo ko gisee mi ne góor a nga nee di ñëw daal koo xam ne bu duhut buur ci xeetam, nit ku tedd la ci xeetam de. Du rafet ci man daal bu ñëwee ma toog ci kaw toogloo ko ci suuf, waaye rafetul ci man, man mooy buur bi ma toog ci suuf toogloo ko ci kaw de. Xam nga ni ngeen may def, da ngeen may defal ndëstan ñaari toogu yoo xam ne dafay am rek ñëwee ñu toog ci. Ñu defal ko loolu, mu ñëwee mu teg ci Abdul Muttalib ne ko góor gi luy sa soxla rek wax ma ma faj ko de. Ne ko waa démb sa xare bi moom duggee Màkka dafa jëlaale sama 200 gëlëm, loolu rek laa ñëwoon pour laaj la ko de, aw ma beneen soxla bu dul loolu. Mi ne ko ah góor gi yow man ba ma la gisee ngay ñëw màggal naa la lool, waaye ba nga waxee xeeb naa la de. Yow ma jugee Yaman ñëw ba jub Màkka pour war a toj seen néeg bii nga xam ne mooy seen teraangaay baay di seen teraangaay maam yi, ma ñëw pour war koo toj, ñaanoo ma ci loolu njëkk ma baal leen, ngay ñëw di ma laaj ay gëlëm. Mi ne ko ay man néeg ba moomuma ko, néeg ba moomuma ko, man gëlëm yi laa moom de. Néeg bi nag am na ku ko moom de. Inna lil bayti rabban wa sayaxmi de. Bayti néeg bi am na néeg, am na borom dana ko xaar. Noonu nag Abdul Mutalib daal di ñëw, ñuy wax waa Màkk ne leen ngeen naa ci buur boo xam ne buur bu mbaru la de. Nañ ba bu duggee nañ fexe ñu ñëpp ñu génn bàyyi ko Màkk mu def li muy def. Abdul Mutalib nag daal di téye ca jaaru yi Kaaba ga, ma ngay ñaan ne yow Yàlla, nit ku nekk kat mooy xaar bergendem, ñii ñëw nañ pour bëgg daane sa bergende bi de, di tawasul di wax rek. Noonu rek Abrahata daal di ñëw ak ñeyam woowu nga xam ne mi ngi tudd Mahmoud de, ne daf ko yebal mu daanu ci kaaba, mu dem mabbu Kaaba gi. Bi mu ñëwee ba tiim Màkk gis dëkk bi nu mel, mu xeeb ko lool, ne dafay songu Kaaba gi. Ñay wi ba mu jubee Kaaba gi rek xaati ko rabbaani, xaatib ko ci nopp na ko yaa ngi jëm ci néeg boo xam ne mooy néegam Yàlla ci kaw suuf de. Rek ñay wi daal di dëpp. Ah ñay wi bu dóoree dóor ba sonn na ko demal mu bañ. Buñ ko tourné wàllu yemam mu dem, buñ ko tourné ci Kaaba gi mu bañ. Ñay woowu bokk ne ci ndundat yi nga xam ne dañuy dem aljana de. Noonu rek foofu rek la Yàlla wàccee ay picc yoo xam ne ñu ngi toll ni bët, ñu ngi toll, ñu ngi picc mu nekk mi ngi yore benn xeer boo xam ne mi ngi toll ni pépp ak basi, waaye ñu ngi ko lakk ci safara 3000 at de. Pepp bu ne, picc bu nekk rek jox nañ la turi kami jam de.
Picc yi ba ñëwee, gaa yi seen ne picc mi, picc yi bay màkk di màkk ba tey, waa màkk ñoo ko wax, bay màkk di màkk ba tey mosu ñoo gis picc yu mel nii de. Noonu rek picc mu nekk rek wàccee ci nit ki, mu jam xare Abraha bi, ñëpp dee de. Bu ñëwee dañuy sànni, mu jaar ci naqatal bi, jaar seen kii, kum kum dar rek nga dee de, lakk ñu kukk. Abraha nag moom Yàlla yéexee na ko, moom dafa tiita tiita tiit ba nga xam ne fa la jëlee biir bi daw, biir bi di daw, muy tojal rek, muy tojal, tojal na ko, tojal ay butitam de. Waaye foofu la tiitee ba njàmbataan dal ko, njàmbataan, feebar yi njàmbataan keroog la musa njëkk a xew ci àddina bi. Mu dem ba dëkkam pour mu nekk xalam ñeel waa dëkkam, dafa mu demee mu wàll dëkk ba yépp njàmbataan, moom mu dee, gaa yëpp ci gannaawam ñëpp dee de. Noonu la ko Yàlla def de. Ba mu amee 50 guddi nag ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu de. Bàyyi mu ne Yàlla bu dàqutoon xareb Abrahata bi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu juddee njaam lay doon de. Mu ne ndax Yàlla dana nangu loolu? Yàlla du ko nangu mukk, ak lu mu ak ni mu oyofalee àddina yëpp, Yàlla du ko nangu de. Gannaaw 40, 50 guddi ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu de. Buur wàccee saar wi, wax ko yonent ne ko: alam tara, kanaa gisoo, kayfa faala, naka defee, rabbuka, borom sa, bi ashaabil fiili, ci warom ñey yede, te mooy Abrahata de. Alam yajal, kanaa defuñ, kayduhum, pexe seen, fii tadlilin, ci perte de. Ñoom liñ bëggoon mooy màbbal kaaba gi, waaye liñ bëggoon amuñ ko de. Wa arsala, ma yónnee, alayhim, ci ñoom, a tayran, ay njanaaw, ababila, ñi di mbooloo, a tarmihim, dem na sànni leen, bi xijaaratin, ci doj, min sijjiilin, mu bàyyeekoo ci ban buñ lakk ci sijjiin de. Fa jaaluhum, tañ mujjal leen, ka asfin, ni ki mbay muñ góob, maakulin, ba lekk ko de. Ma mujjal leen, def leen ñu mel ni mbay muñ góob ba lekk ko de. Suratu Quraysh, saaru Quraysh, makkiyatun, ka jóg Makka la. Arbaun, ñeent la, aw xamsun, iki juróom, aw xamsun, iki juróom, ayatin, ci kawteef de. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Saaru Quraysh ngoog de. Makka dëkk la boo xam ne gàncax du fa sax, amuñu woon ay gàncax, amuñu woon ay meññeet, amuñu woon dara, amuñ ko woon. Seen aada, ku ci xiifaan ba dem ba xam ne amoo loo lekk, da ngay beru rek, tëj ci bopp rek, dee noppalu, ndax doo am loo lekk, nga dee rek. Hashim nag Ibnu Abdul Manaaf, maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee mu wax leen ne leen: yéen daal seen aada jii ngeen aadu dafa bon, ku amul lu mu lekk rek xaru rey boppam. Loolu daal bu leen ko def, xam nga nañ soppi suñ aada bi ñu nekkoon. Léegi bu waxtu sedd jotee, waxtu leel lool li bu jotee, na am ay góor yoo xam ne dañuy génnee suñ dem Yaman, buñ demee uti fa aw njëgg ñëw, bu ñëwee mu am ci dëkk bi ñu am luñ lekk, am luñ dundee. Bu waxtu noor jotee, am ay góor yu génn dem Shaam uti fa am njëgg ñëw, di ñëw indi ko ci dëkk bi ñu koy lekk de. Ñi nekkoon ci loolu rek, loolu rek ci lañ nekkoon. Bu waxtu lool li jotee ñi dem Yaman, bu waxtu noor jotee ñi dem Shaam de. Mu jigi nag Yàlla daggee Taayifa ci Ordon, indi ko mu jege Makka de. Muy xam nga diggante Taayifa ak Madina soriwul, ak Makka kon soriwul. Mu ñu dëkk foofu, mu nga xam ne meññeen muñ soxla rek Taayif lañ ko jëlee mu ñëw de. Yàlla defal leen loolu. Yàlla nag defal na leen ko, moom la moom ba leen ko, moom la leen Yàlla di wax ni de. Ba mu leen ko defalee nag, lu mu leen wax? Fal yaabudu, nañu jaamu, rabba haadal bayti, borom bi la néeg de, alladi, borom ba nga xam ne, at'amahum, lexal na mu leen, min juu'in, ci xiif, wa amanahum, tam hóolu loolee, min xawfin, ci ragal de. Loolu yëpp def na ko ngir lan? Li ilaafi Qurayshi, ngir baax ak Qurayshi. Ilaafihim, baax seen, rixlata shitaa'i, mooy laxas ca waxtu lool li, wa sayfi, ak laxas ci waxtu noor de. Yàlla defal na leen ko de. Yàlla moo leen ko defal lañ doon def yëpp, mu def leen lañ doon laxas di dem ci waxtu noor ak waxtu loolu yëpp, Yàlla indil leen ko, moom jegeel leen ko, muy Taifa de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ma ragalu toon ak Quraysh rëylu, kon dinaa leen wax seen ngëneel ci Yàlla de. Ndax Quraysh turi jën bi nga xam ne mooy gën jën bi ëpp doole ci géej, nga xam ne mooy toj gaal yi, di leen di toj boto yi, tur woowu lañ leen tuddee de. Mu ne bu ma ragalu toon ñi rëylu, kon dinaa leen wax Kon dinaa leen wax seen ngëneel fa Yàlla de. Amul benn xeet boo xam ne Yàlla tudd na ko ci Alquran lu dul Quraysh de. Suratul Mauna, saaru njëfteef, makkiyatun, ka jóg Makka la. Wa ayatuha, ay aayam, sab'un, 7 la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ci àllaaxira de. Wa araayta alladi yukazibu bi diin, saar woowu lu ko wasal wàcc na ci Aas Ibnu Waayil wala Umayyata Ibnu Xalaf wala Abu Jahl Ibnu Hisham de. Kenn ci ñoom dañoo defoon heure boo xamee ne kenn ci ñoom ñooñu dañ daan toog rek benn bés ñi rey gëlëm, rey ay xar, def ay reer yu neex, daal di invité waa Màkk ñiy lekk de. Bés nag benn jirim ñëw bëgg cee lekk, ñi ba max ko de, ba max ko, aaye ko ne ko doo fi lekk. Luñ dañoo bon de, ñoom dañoo bon de. Yàlla nag ne wax yonent bi ne ko araayta, araayta solo si dama araayta, kanaa gisoo allazi, waaye ji nga xam ne te mooy Aasi Ibnu Waayil wala Umayyata Ibnu Xalaf wala Abi Jahl Ibnu Hisham, allazi mooy ka nga xam ne yukazibu, dana mu weddi, bi diini, ci bésab fay ba, te mooy pencam Yàlla de. Fa dalika, kooku, allazi mooy ka nga xam ne yad'u, dana mu bama al yatiima, jirim de. Mooy ki nga xam ne dafa bon bay aaye jirim de. Wala yaxuddu, defu diisal, defu dëgëral boppam a sàkk keneen ala taamin miskini, ci lexal miskin, ngir boyom, ngir ak nayam de. Mu ne waaye ji nga xam ne moom ku weddi la àllaaxira, waaye amul ci, dafa bono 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 bay ba maax jirim de. Du jox jirim mu lekk, du jox miskin mu lekk, du jox kenn mu lekk. Képp ku bëgg a def sax lu baax sax, moom ma ngi lay aaye de, ngir nayam de. Fa waylun, tatak mbugal, fa waylun mbugal nga ne tekk, ndax bàyyi nee ne du teggi nga ne fa waylun lil musallina, waaye boo koy jàng doo ko jàngee fa waylun lil musallina, naan fa waylun rek noppi ab diir soo ko wax de. Fa waylun mbugal lil musallina, ñeel na way julli ña, ñeel na ñi nga xam ne bàyyi nañ julli. Alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom saahuna way sàggan lañ walis julli, saahuna way sàggan lañ an salaatihim walis julli seen de. Mooy ñi nga xam ne sàgganee ne julli. Bàyyi nee na wax na alladina hum kii an salaatihim saahuna, mi ne waxut alladina hum fi salaatihim, waxut loolu, an salaatihim la wax. Mooy ñi nga xam ne bàyyi nañ julli. Mi ne jamono ci julli loolu luñ gërëm la, jamono ci julli loolu luñ gërëm la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli woon na jamono ca hadisu Zul Yadayni de. Kon jamono ci julli loolu luñ gërëm la de, luñ sant la de. Waaye nag sàgganee julli, bàyyi julli, mi ne ñooñu la Yàlla wax ne mbugal ñeel na leen, safara lañ jëm de. Alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom yuraa'una danañu ngistal ci seen ak julli de. Mooy ñi nga mooy naafeq yi nga xam ne bu ñuy julli seen julli ñi nga yàkkamti mu jeex, buñ bàyyee ponk julli duñ ko dabaatal, buñ bàyyee farata duñ ko dabaatal, buñ bàyyee sunna seen yoon nekku ci de. Ñoom nañ këpp këpp rek wax ne loolu la ñuy def de. Wa yamna'una, te danañuy tere, almaa'una, njëfteef de, almaa'una, xaq Yàlla yi dañ koy tere de. Ñoom dañuy aaye loolu de. Lépp loo leen àbb, muy cin, muy kuddu, muy furna, muy curuwaar, loo leen àbb rek ñu bañ de. Suratul Kawsara, saaru Kawsara, makkiyatun, ka jóg Makka la. Salaasu ayatin, ñetti kawteef la de. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Inna nak ñun a'taynaaka, jox nañ la alkawsara, kawsara de, jox nañ la may gu bëri yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Loolu lu ko wasal? Waaw, wàcc na ba nga xamee ne wàcc na ci bésab Tabaski boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomam Abdullahi moo génn àddina de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaari doom, am na ñeenti jigéen ak ñetti góor: Zeynab ak Roqiyatu ak Ummu Kalsum, Fatimatu ta mooy seen sang, ak Abdullahi ak Qasum ak Ibrahima de. Abdullahi nag moom la ñuy wax Tayyib, di ko wax Tahir. Moo tax Baay nee na man lam yatabaxara fi sirati yaj'aluhuma waladayni de. Moo képp ku géejuwul ci siyar da ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñetti doom, juróom-ñetti doom de, waaye yonent bi juróom-ñaari doom rek la am. Abdullahi nag yonent bi bëggoon ko lool. Keroog ba nga xamee ne Abdullahi génn na àddina ci bésab Tabaski, ndax yonent bi mbooleem doomam yu góor yi ba mu bañ amee 10 weer ak 7 rek ci lañ génn àddina de. Amul benn doomu yonent bu am 2 at de. Doom ci góor gu mu am rek mu génn àddina.
Benn bés nag ba Abdoulaye génne àddina, Abu Jahl ibn Hisham, Utba toog Shayba toog Walid ne kii daal yonent Yàlla Muhammad mi moom la Yàlla dog ci bépp yiw. Ah, nit koo xam ne doo am mukk doom ju góor gu dund, doom ju góor goo am rek bu góor rek mu deere, kii daal Yàlla na mu ci moom yiw de, di ko wax, di ko ayibal, di ko wax lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir ma naq di ko, muy jooy ba bañ a dem tabaski ji de, ba bañ a dem julli ji tabaski de. Yàlla wàccee ci moom saar wi na ko innaa na ko ñun a'taynaaka jox nañ la alkawsara aji bëri, ñun ñoo la jox kawsara de, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kawsara waaw, tëgg ak baala xaal ci kasratu gi firi bëri. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko jox de, Yàlla moo ko jox yonent bi. Waa kawsara nag ni ko bàyyi indee fii bëri na lool, waaye dañ koy tënk de. Ñii wax nañ ne kawsara mooy alquran ji nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi, ndax Yàlla wax wa man yutil hikmata faqad utiya xayran kasiran. Ñi ne kawsara déedéet, ñi ne kawsara mooy diina lislaam gi nga xam ne matal na mbooleem àddina de. Ñi ne déedéet, kawsara mooy doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla jox na ko ay doom yu bëri de. Ah, kawsara nag mooy géej ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, géej gi nga xam ne Yàlla dana ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljana de. Ku ci naan rek doo mar mukk. Innahu xawdun fil jannati man shariba minhu la yazmaa abadan. Képp ku ci naan doo mar mukk de. Ñi ci njëkk naan nag mooy way ñàkki jullit ñi, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, amuñ dara, ba nga xam ne seen yére mi mi ngi kole seen yaram ngir ñàkk yére yi ñu sol de. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz ba mu déggee hadis yonent boobu dafa bàyyi yéreem bi nga xam ne maanaam mooy seret maam bi muy jiital ci biir, daf koy bàyyi daay man muy kole ci yaramam bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dama bëgg bokk ci ñi nga xam ne ñooy naan ci géej googu de. Kawsara nag fu mu nekk, bàyyi mi ne kenn xamu ko, waaye ku ko bëgg xam rek mi ne defal nii sa ñaari nopp def leen. Déggoo dara ba nga ko defee. Waa kawsara ngoog de, loolu mooy kawsara. Yàlla jox na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Riit boobu ngay dégg mooy riiti géej ga de. Buur ne ko innaa na ko ñun aatay naa ko jox nañ la al kawsara aji bëri, jox nañ la kawsara de, jox nañ la may bu bëri yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Dañ ko koo may, moom lañ ko may, dañ ko koo may. Bokkut ak Yàlla wax ne wala xad aataynaa sab'an minal masaani jo, waaye taxul mu moom alquran de, waaye bi moom ci tëgg ga atiyatu lañ ko tëgg, mooy may nañ la ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Fa salli jullil li rabbika ñeel borom sa, na nga dem julli jullee xeet de, wanhar na nga loj sam tabaski de. Inna shaani aka naka aji bañ la di la wax lim le woo moom al abtaru mooy kuñ dog ci mboolem yiw yi de. Suratul kafiruna, saaru kafiruna makkiyatun ka jóg Makka la, waaye to ay kaado sittun juróom benn la. Allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidil awwalina wal akhirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaa rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi. Barke diine l'islam, barke maam Alxaaji Abdoulaye, barke Baade. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla wattu, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla jox barke ba alquran, Yàlla na Yàlla nangu ñu suñ koor, Yàlla na Yàlla may ñu fanu gudd, Yàlla nañu Yàlla may wér ak wérle, Yàlla nañu Yàlla may alal ju bëree bëri, Yàlla na Yàlla saxal suñ gëm Yàlla ak suñ tariqa ak nekk gi ñu nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla yokk suñ bëggeel ci bàyyi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def de. Ñi ngi ñaanal mboolem àddina, ñi ngi ñaanal àddina bi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci mboolem àddina bi. Guerre yi am ci àddina, Yàlla na ko Yàlla arrêté ci barke alqurani karim, ci barke Baay. Yàlla na Yàlla arrêté mboolem guerre yi nekk ci àddina de. Àddina bi Yàlla nañ delluwaat ñoom ñëpp nekk ci jàmm, waaye rawatina Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def fi dundu gu barke ak naataange ak xéewal. Mboolem musiba yi ñuy dégg, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal Sénégal ak doomi Sénégal yëpp. Mboolem ñi ngànki diine ji, Yàlla na Yàlla wattu leen, Yàlla sàmm leen. Ñi ngi ñaanal suñ xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla mooy ko wér, yàggal ko fi. Mboolem njabooti baay gi ak mboolem muqaddami baay gi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi aju ci xadara bi rek, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ñoom ñëpp. Maa ngi jégleel nuyoo ak ngërmande ak ñaan Seydi wa Mawlaay suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér.
Yàgg ci àddina bi de, Yàlla na dund 100 at, ñi soog koo ñaanal gudd fan ak mboolem njabootam, mboolem ñi fi teew. Yàlla na Yàlla fajal leen seen aajo ci zahir ak ci baatin de. Képp koo xam ne bañ dalee lii ba tey yaa ngi ànd ak ñun, yal na Yàlla fajal la sa aajo ci zahir ak ci baatin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla nañ ko def ay ati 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 at bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yi gërëm mbooleem ñi fi daan teew, waaye rawatina Seydi wa habibi wa rafiqi al muqaddamul baraka Cheikh Moussa Soxna, nga xam ne moom lañ ànd ak ci lii yëpp lu mat 7 at de. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu ko tàmbali, Yàlla na ko àgg ak jàmm. Gërëm Cheikh Abdoulaye ak mboolem kilifa yi fi teew, Cheikh Ahmadou Cissé ak suñ nijaay ak ñëpp. Kaddu gi dana ñëwaat ci kanam de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kaddu gi dana ñëwaat ci kanam. Ñu gërëm mboolem ñi fi teew ak média bi de. Ñu jox Cheikh Moussa kaddu gi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Taxawal ci wetam nga téel ko. Sëriñ, taxawal noonu, baax na.
Saa képp tee ngeen war a def képp tee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dégloo leen. Damay bañ a baare ñu toog rek. Gii demel côté bi, sëriñ bi def nii, ñun duñ gis sëriñ bi. Cheikh Moussa, yéen ni tuuti rek, voilà, merci.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi nuyu Seydi wa Mawlaaya Cheikh Abdullahi ibnu Cheikh Mouhamadul Aqibu, di nuyu Seydi Aliyu ibnu Cheikh Mouhamadul Aqibu, di nuyu Seydi wa habibi wa rafiqa darbi المفسر الكبير والعالم والعلامة الحفيد النسيب الذي ما زال في جلال محبة الشيخ إبراهيم يهيم حيث شاء. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, muy Seydi Mawlaaya Cheikh Maam Alxaaji Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, moom dana leen tudd ci làmmiñam, mooy gën a jotal. Di nuyu xadimu Cheikh Mouhamadul Aqibu Seydi, di wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax ci kaamil bii ñu commencé woon di ko tafsir ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Aqibu. Sëriñ bi duwut ne dafa mën a tafsir rek, ma mën a déglu tafsir, ñu ne nañ ñëw fii di ko def. Su fekkoon daf koy def te mën ko, këram la koy defee. Man tim bu ma jéemoon danaa ko fi def di koy log-logi, mais sëriñ bi moo ñu ci jox ndigal ne nañ ko def, di daje ak taalibe yi fii di ko def muraajaa. Boobu ak léegi mat na 7 at, mosuñ cee yokkat ndax sëriñ bi lim ñu ko sant, mosuñ cee am dara luñ ciy dengi dengi ndax li ñu ko sëriñ bi sant. Lii nag tàmbali nañ ko ci barkeem, ci ndigalam, mosuñ cee am benn muskila, mosuñ cee am benn dengi dengi, ndax xam nañ ne sëriñ bi moo ko jox ndigal te borom ndigal la. Am na sëriñ bi bés wax na ko ne ko lii maa la ci jox ndigal, mu ne ko waaw, mu ne ko man borom ndigal laa, demal. Te boobu ba léegi alhamdulilahi rabbil alamin, mosuñ ci yëg suñ cër ci bakkan, ndax duñ ci réeroo. Mësta am benn cëri bakkan, mosu cee gis boppam, mosu cee wax benn xalaat, mësta di indi benn aaya ba wax ci xalaatam wala mu indi ci waxi benn borom xam-xam. Tafsir bi ni ko Baye waxee woon noonu la ko waxee. Te pourtant am nañ ci ay dégg-dégg yu bari. Mënoon na ma feggoog moom fii ci 16, lu mu firi ci zahir ma firi ko ci baatin, ci tëbbi Sëriñ Aqibu la ko dalee ci alif lam mim ba minal jinnati wan naas. Waaye loolu du teggin ci ñun, du teggin ci moom. Ni ko Baye waxee noonu lañ koy waxee, ndax bëgguñoo romb Baye, ndax isa saara xeeru naasi surtout wara aw wa in xalla yawman fal masiru. Bu Yàlla amoon yeneen may yu muy ibbi sax, ñun ànd ak Baye yem ci Baye doy nañu, ndax Baye doy nañu. Loolu la ñu wax, loolu la suñ maam waxoon, maam Ahmed ma Abdou Niang Barhama Xaddi, loolu la wax, waxat kafaani, Baye mooy sama cër te doy nañu. Sëriñ bi nag ñu ngi koy gërëm. Dëgg dëgg nit ku am itte la, dëgg dëgg nit ku baax la, nit ku bëgg Baye la.
Ñu ngi leen di seedal ne ku bëgg Cheikh Ibrahima la. Tafsir bi bu ko tàmbalee fii muy jugee ko ñolaaneem di ñëw wala fële coofak, bés bu set essence lay laaj. Wallahi duma ko jox. Mosuma wax ne maa ngi ñëw suba, yónnee ma essence, parce que dafa xam ne liggéey bi mu ñoo ko bokk man ak moom. Li ma ci war moo ko war. Mosuma cee laaj itam benn dërëm. Mas wax ne man nañ ma ci dajaleel addiya, mësta am. Ma di ko seedal mbooloo mi, te rus naa may def ak moom complot, ndax su demee dana wax ne Moussa Soxna mi naafeq la, te lu ma ko waxati ëllëg itam du ko gëm, te ñoom laa yaakaar àddina ak alaxira. Ci yitte jooju nga bàyyi xel, yitte jooju nga def, bëgg googu nga bëgg Sëriñ Axibu, ñu ànd ceeg yow, ñu gis ni nga ko bëggee ak ni nga ko fonkee ak ni nga ko jiitalee sa mbir. Dañ xam ne sëriñ bi moom noppeem gi noppi yépp mooy pour jàngale la, te yow yaa ngi wax pour jàngale, pour jàngale liggéey Cheikh Ibrahima yi. Loolu moo tax ñu naw la, loolu moo tax itam loo nekk ñu nekk ci ak yow, waaye ak sa mag gi Cheikh Abdullahi Ibnu Cheikh Mamadou Axibu. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal Yàlla képp ku fi daan teew. Tàmbali nga ko nag ci alif lam mim ba ci ñu ngi yeewal fii, dañuy yeewal, waaye danañ ko mottali incha Allahu le 14 mai. Le 14 mai dama daan am habitude di def conférence, duma ko def chaque année nag, dama koy tëbal, mais ren dama koy jàpp ndax li kaamil bi jeex nga ñëw mottali ko ci kanami sëriñ bi. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko fekkee, wan ko ne lim ñu santoon ñu ko doon liggéeyal def nañ ko. Yiw bi yëpp moom la ñeel, yiw bi yëpp Sëriñ Axibu la ñeel. Li ñuy liggéey yëpp ñun liggéey luñ kenn, Sëriñ Axibu la ñuy liggéeyal. Sëriñ Axibu lañ gëm, respecté nañ doomi Baay Ñas yëpp, waaye ñun si doomi Baay Sëriñ Axibu mooy suñu cër. Ci loolu lañ bëggee mboolem kuy doomi Baay, ci lañ bëggee mboolem kuy sëti Baay. Ñu ngi leen koy yëgal incha Allahu, di ñaan ngeen teew ca yéen ñëpp, muy le 14 mai incha Allahu ci koñ bi fii. Sëriñ bi nag baaxoo woon nañ di ko defal cadeau at bu jot ngir di ko encourager ci tafsir bii muy def, ndax lii ku ne xam na ne moom lii muy def dundal yoonu Baay Ñas la. Baay Ñas yoonam xam-xam la, Baay Ñas yoonam jikko ju rafet la, Baay Ñas yoonam tarbiya la, Baay Ñas yoonam gàmmu la, daayira, waxtaane Yàlla, waxtaane yonent bi. Te wax na ne moom inna sirri kalaamu rabbil mubin, sama mboot mooy Alquran, mbooti Baay ci la nekk. Lii kon képp ku ci nekk te nga xam luy faydu bi, boo ko dëgëralee sa bopp nga dëgëral. Kii ku ko dëgëral Medina la dëgëral, ku ko dëgëral faydu bi nga dëgëral. Te ñun nag lii lañ bëgg de, ñun ñàkkuñu fayda de. Ku ñuy wax xam-xam, ku ñuy waxal li Baay indi lañ bëgg. Te dëgg dëgg looloo tax nag ñu bàyyi suñu kër yi ak suñu bàyyi ak suñu askan ngir topp leen. Kon ñun ñëpp a ko war di ko dimbale ngir li muy góorgóorlu ci faydu bi. Su bàyyee li muy def nii rek ñu bàyyi arrêté. Bés bu demoon ne banaa gàmmu waxtaanatuma, ñu bari bàyyi kër, ndax ñun ay weñu gétt lañ. Ku ne ci gétt gi rek ñu mel ci yow ni ñu war a mel ci yow. Kuñ gis daal ngay gàmmu la bàyyi daan gàmmu nga di ko def, yaa ngi jub, yaa ngi jubale, yaa ngi bëgg liñ bëgg, loo nekk ñu nekk ci. Kuñ ci gisul nekk ko ci duñ la wax dara, respecté la, loo bëgg ñu def ko. Waaye nag amaan na ci looy nekk duñ ko def. Bàyyi lañ bëgg, liñ gis ci moom bàyyi moo tax ñu mel ci moom nii. May ko ci itam ci mboolem nag sëti Cheikh Ibrahima yi. Waaye comme moom moo def lii rek, ñu defal ko lii ba ñu ngi gisaat beneen sëti Baay itam. Xamee wuñ ci jànj ak joor, fekk yaa ngi nekk sëti Baay daal di def lii rek, ñun yaa moom suñu alal. Sëriñ mbub mi ak kaala gi, Baye Mbay sëriñ daara nu mu tudd sax tam lay jox wi addee ji boo jàngee bara borom daara bi. Baye Ngeñ moo la jox mbub mu rafet mi ak kaala gi ak tegoon na ci 5000, maa ngi ko def ci enveloppe bi. Mu ne yaa ko moom ak kaala gi. Nee na nga ñaanal ko Yàlla daaram ci na nekk ci daara yi gën a kawe, na nekk ci daara yi nga xam ne Cheikh Ibrahima dana ko tiitaroo, na barkeel. Mu ne yaa ko moom. Kaamil bi sa rak Cheikh Ahmedou moo la ko jox, moom la ñuy boole ak enveloppe bi ñu la daan jox, jox ko sa mag Cheikh Abdullahi moo jox la ko, li nga xam ne daayira bi moo la koy jox at bu jot. Ànd ak ne xeeb nañ ñi ci nekk yëpp, macha Allah, ndax ci alxuraan nga ne woon tey nga jeexal, ñu ngi la fiy soog a jox kaamil. Lii nag du hasard, ñu jox ko sa mag sa xarit moo jox la ko. Mu ne jox ko sëñ Aliou Ibnu sëñ Ñaax mu jox ko. Enveloppe bi nag sëriñ li ci nekk ak ñu koo xeeb.
Tuuti rek.
Su ko defee nag, maa ngi laaj addiya Baay, mbooloo mi yëpp, képp ku fi teew mu joxe addiya, ñu rafaatal ko ci kii bi, ci enveloppe bi. Bismillah, man joxe naa 2000. Man joxe naa 2000. Ñu yokk addiya ji ci enveloppe bi. Tey ñaan Yàlla bëril kemi sëriñ bi. Képp ku bëgg sa aajo faju nga joxe. Bismillah. Ñëw leen. Nam lu ma jëlal. Ñëw leen.
Naa am ko dimbale foofu.
Ñëw leen. Ñëw leen. Ñëw leen, ñu bëgg seen aajo faju nañ ñëw.
Indi, indi. Grand. Grand. Abal micro.
Ñu ngi gërëm média bi fi teew yëpp. Sall Baye teew na fi ak kan tudd leen Sàmm, ñu bàyyi Sàmm ñu mu tudd leen.
Sëriñ bi nee na ñu ngi gërëm média yi nga xam ne ñoo fi jot a teew, muy RTS, Kaolack TV, Kaolack Info, Leral TV, Évidence ak Saloum Actu ak Walf TV. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ak Sall Baye.
Ak waa Adab TV aussi.
Ak Sall Baye ak Ak Ruhul Adab TV.
Ruhul Adab TV. Boom TV.
Ak Boom TV ak Malben ak Fayda Tijaniya ak Mam Alaaji TV ak Bëgg May Baye Moussa Soxna TV ak Barham Universel Média. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Su ko defee nag, ñi ngi jéggalu ndax wax neexul. Li ma wax sànq, su fekkee wax naa ci loo xam ne li njuumte la, baalu naa ak ñëpp. Xam ne bëgguma woon dara rek lu mooy lu rafet. In uriidu illa al-islaah mastata'tu. Jéggalu naa parce que wax neexul, ndax dañoo kontaan, ndax buñ amee surtout baay bu mel ni buy tafsir Alxuraan minal jinnati wan naasi, te kenn amu ci dara loo ci critiquer. Dëgg dëgg, loolu fierté la pour ñun taalibe Baay. Kii kon fierté la pour ñun taalibe Baay. Kon ñu jox ko moom mu doxal kàddu gi nu mu ko xalaatee rek. Bismillah.
Ngir Yàlla tolloo nit ñi. Ani Yàlla. Basi. Basi. Ani Yàlla.
ITV, ITV nga.
Information. ITV moom su joxee information rek baax.
Kan mooy wax? Kan mooy wax? Yéen da ngeen di arrière, yéen ñi yéenay arrière, ñun ñu am fële.
Yow moom bu la boobu ci kanam, bu la boobu ci kanam, da ngay ñëw nii tuuti.
Eh, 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 arrière ca.
Ñëw leen ci gannaaw nii, ñu jël ñun ñëpp benn.
Jóg. Wàccel lii, wàccel lii, dina wàcc. Affaire bi dina wàcc.
Moom enquête.
Dina wàcc. Eh, ça, eh, eh. Kii nu mu tudd? Voilà. Ça, eh. Xoolal, xoolal ma, eh. Eh, da ngay pousse oto ñu dem, ñu mënuñu dem.
Da ngay wàcc tuuti.
Oui, ma, eh, boy.
Wàccal, wàccal.
eh, Puusal kii nga am commencé.
Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di gërëm, di nuyu sëriñ bi bu baax, Cheikh Ahmad Xaaji, ci itteem bu kawe ak ci jàngale bu rafet boo xam ne comme ni ko Cheikh Moussa waxee rek, bàyyiwut fi dara te waxut waxi benn borom xam-xam lu may li Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Te loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, ndax bàyyi bu ne moom ñaari sëriñ la am. Sëriñam bu njëkk mooy Alquran ak sunna, te amul ku ko gën a xam. Kon sëriñ boobu yaakaar naa kenn du ko am di roy waxi keneen ku mooy waxam moom, ndax waxam doy na àddina lépp. Te li tegtale tamit ne jëf ji Yàlla rek moo ko waral, te si borom ndigal la jógee, ndax dégg naa ko léegi si kàddu Cheikh Moussa, mu ne Cheikh Aqibu wax na ne man borom ndigal laa, te man maa la jox ndigal. Te kooku képp kuy dund rek, boo ko gisee rek, boo xamul dara it, bu fekkee xam nga rek, da nga xam ne kii si wali Yàlla yi la bokk. Te ku bokk si wali Yàlla yi dëgg-dëgg, kooku mooy ñooy borom ndigal. Te Baay daf doon wax mu ne yonantu yi ñoo jur yonantu yi, wali yi ñoo jur wali yi, xutbu yi ñoo jur xutbu yi.
Kon nag loolu buñ ko waxee rek du loo xam ne dañ koy wax mel ni dañuy wax ne géej gi am na ndox te bëccëg moom soxlawu tegtal, bëccëg bu jotee ñëpp danañ xam ne bëccëg jot na. Ñu ngi nuyu it mbooleem ay doomam yi fi teew, ci di Sëriñ Aliou Niass, Cheikh Abdullahi, di nuyu tamit kilifa yëpp, di am mbégte bu baax a baax si teraanga gi ñu Yàlla teralee ñu ñëpp tamit ñi teewee jotaay bi. Ndax mu sikk ne fépp fu ñuy jeexalee Alquran rek barke dana fa wàcce, te ñu ngi yaakaar ci Yàlla it ci ndigal ak ki nga xam ne moo joxe ndigal lii te jox ko seen xarit, seen soppe Cheikh Maam Alxaaji, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dimbale ko dëgg dëgg dimbal, te yal na Yàlla dëgëral ko te dimbale ko ba mu def ko ay ati at. Ndax dëgg-dëgg lii mooy mboot ak baay te lii mooy ñaan ak baay. Ndax wali bu nekk ñaan na Yàlla jox ko karaama, waaye baay lu ñaan moom fal tajal na xifza kitaabika alkarim karaamati ila liqaayika al-azim. Ñaan na Yàlla ne yal na Yàlla jox ko karaamaam, yal na Yàlla defal ko Alquran mu nekk karaamaam ba peccam Yàlla. Ndax damay dégg si Imaam Xasan Siise radiyallahu anhu muy nettali ne benn bis ay Américain wax nañ ko ne ko même buñ nekkee Madina, yëg-yëg bi ñuy am ak dal gi ñuy am, buñ jugee foofu dootuñ ko amati. Mu ne ko loolu dafay tegtale ne loolu maqaama bi daal ngir ne bàyyi mi tëdd foofu. Te mu ne benn waaye wax na ko ne ko fekk Madina yaa ngi gis ñi fay jàng Alquran di ko tari rek, mooy ne mboot maa ngi foofu. Moo tax ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla bu baax a baax, Yàlla faj seen mboolem aajo yi, jotal ñu seen càkkutee bi, Yàlla wattu ñu si gëm Yàlla, te Yàlla dimbale ñu dëgg dëgg ndimbal, Yàlla def ñu dëgg dëgg ay taalibe Baay, te may ñu dëgg dëgg mbëggeel ak Baay. Nga xam sikki ne li yëpp tëbb ak Baay la, tëbb googu Yàlla bu mu dog mukk ba peccam Yàlla. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon, ñu ngi lay gërëm ci sa itte, ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax. Yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla taxaw la, yal say rakk ak say mag ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kii fu mu jëm? Thiam bu la.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jotaay bii de ñun du suñu jotaay pour wax, jotaay bu seti bàyyi teew ñu déglu rek moo ñu wax, ndax loolu moo suñu aada te loolu ci la jeex. Waaye teraanga bu ñu la ko joxee, ah, fokk nga jéem rek, waaye fii du suñu place pour wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci lii nga xam ne moo ñu ko fal ci ndigalal suñ sëriñ, suñ mag, suñ soppe, suñu xarit Cheikh Mouhamadul Hafiz. Di ko sant bu baax, di ko gërëm. Kum digal na demal firi ji, boo demee da nga firi, ndax am na cër ci baayam, am na cër ci diina, am na cër ci Alxuraan, te loolu am na luñ ci xam. Kon su ko sante Maam Alaaji mi di sa doomi suñ mag Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu gis fi mu ko teg, suñu fi dajee wax lu mel nii, ñu jox ñu fi kàddu, suñu waxut fa am lu muy niru, te ñu ngi ko amee cant bu rëy ci suñu xol. Mboolem koo xam ne tey yaa ngi bokk ci Cheikh Mountakha ci wàllu kër ndeyam, amee nga ko cant ci ni mu dem Maam Alaaji mi. Ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan. Maam Alaaji, jërëjëf, sant nañ la bu baax, gërëm nañ ci sa yar, ci sa teggin, ci sa nangoo am kilifa. Nii rek la, bul gëstoo, bul arrière, neel ci ronam rek. Suy dox ngay dox, bu taxawee rek nga taxaw, lépp dana la fekk ak foo mën a nekk. Yal na Yàlla def la mag, def la mag mu barke. Yàlla xaar la ci kaw, xaar la ci suuf. Yàlla musal la ci lépp loo ragal, lépp lu sa itte, Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Ñaan fay baax rek ñuy ñaan, waaye sëñ pare na ci yow te incha Allah duñ gis ndimbal Yàlla. Ñu ngi nuyu mbooloo mu fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Cheikh Abdoulahi ak mboolem ay rakkam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah. Ñëwal ko. Lii doon ko wàcceel lii nii pour moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat. Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass.
Ñëwaat beneen yoon, kilifa yi fi teew yëpp, kàddu yi du gudd, kàddu ngërmaane rek lay doon. Ngërmaane gi, gannaaw buñ gërëmee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, suñ sëriñ ba pare, nga xam ne lépp Baye Niass la, lépp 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 Baye Niass la. Waaw, nee na sëfoori oto mu ne riitam oto vitesse ba mu ne nekkee loolu marta yéem yéem nañ sëfoor ba koy kondir. Waaw, Baye Niass mooy kondir lépp. Képp ku nekk ci pays bi di def ak loo mën a def rek moo lay kondir. Kon dañuy wax jërëjëfe Baye. Waaye ku ne ci ñun amul capacité àgg ci Baye direct, foog nga am foo jaar. Fi ñu jaar ba àgg ci Baye mooy Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib, ndax mooy suñu buntu ci Baye. Barhama Ibnu Abdoulaye dafa am ak Barhama Abdoulaye, moom nag moo ñu yóbbu ci Barhama Abdoulaye bañ xam ko. Kon ñu ngi koy gërëm, gërëm suñu waajur Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne moom moo ñu yóbbu ci Barhama Ibnu Abdoulaye, ndax moo tax ñu nekk seti Baye. Waaye kii moo ñu xamal Barhama Abdoulaye. Kooku nag loolu nag moo ëpp njëriñ foofu, ndax xam Barhama Abdoulaye loolu mooy mbir yi. Ñun foofu la ñu yóbbu, ndax moo ñu tarbiya bañ xam suñ borom. Loo foor foor ak ku la mën a jur te sooboo ci yooni bàyyi bokkook bàyyi dara. Moo ñu jox tariqa tijaane, moo ñu jox lijaasa, lépp lu ñu am ci faydu ak ci tariqa bi rek ci buntu Cheikh Mahamadul Aqibu lañ ko amee. Loolu dañ koy sant bu baax, di gërëm tamit suñu waajur Cheikh Muntaqa, nga xam ne jur nañ ñi fi ñu war a juree, jàngal ñaar Alxuraan ba tey ji ñu toog di firi. Ñu koy gërëm di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko leer. Di gërëm njabooti sëriñ bi fi teew yëpp, di ci jiital Seydi Aline Cissé, ñu ngi koy gërëm bu baax, suñu xarit, suñu soppe, ak suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Aqib, nga xam ne moom ñin ñoo ko tàmbali ba tey jii. Di gërëm njabooti sëriñ Muntaxa gi fi teew yëpp, Cheikh Mamadou Laye di mi ngi ne toog di suñu mag, Cheikh Ahmadou suñu rakk, Cheikh Souleymane. Waaye di gërëm suñu xarit, suñu soppe, suñu àndandoor bu yàgg, muy Cheikh Ahmadou Ibnu Cheikh Imam Hassan Cissé, nga xam ne ñun ak moom ñoo bokkoon daara, waaye ñoo bokk sëriñ yi, muy Cheikh Mamadou Aqib. Ñi ngi gërëm mbooleem soppe yi fi teew yëpp. Gannaaw buñ gërëmee ñu, ñi ngi gërëm suñ baay ji muy Papa Abdou Karim. Xam ne li tax ma jox ko kàddu, moom tey suñ baay la, mooy suñ baay bu ñu gën a jege ci wàllu deret ci néegi ndey moom, ndax loolu la daan doo daan dégg Sëriñ Mamour ñu ne ñaari baay rek ngeen dese, mooy man ak Abdou Karim nii. Kon moom suñ baay la, di doomi maam Seexu Satu ñoom ci tey ba ñu ngeen. Ñi ngi koy gërëm ci teewaayam, waaye maa ngi gërëm suma nijaay, nga xam ne la ma daan wax at mu jot rek moom lay wax ci moom, ne la yonent bi waxoon Ummu Ayman ne ko anti ummi baada ummi, moom mën naa ko wax ne anti abi baada abi. Moom mooy suma baay gannaaw suma baay, ndax lépp loo xam ne nit da koy defal doomam rek, suma nijaay baay mii defal na moom. Yére yi ma sol ci kaw ba ci suuf lépp moo ma ko ñawal jox ma ko, te du benn du ñaar, daaw defoon na ko, ren def na ko, te li may jox ci yére ci at kenn xamul, bëri na jersey yi may sol, moom moo ko ñawal jox ma ko. Sama njaboot bu ñu feebaree moo leen yóbbu hôpital, man sax bu ma feebaree moo ma yóbbu hôpital. Lépp lu ma nekk mi ngi ci nekk ak man. Dafay ñëw sama kër joxe fa dépasse, dama nekk fa mën a joxe dépasse, waaye daf koy joxe ngir woon ma ne ma yow sa kilifa laa ba tey, sa baay laa, sa nijaay laa, waaye sa baay laa. Ko xam nga mënuma ko fay. Yal na Yàlla fay ko, mu ngi teew ànd ak ñun. Yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla dimbale ko ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi gërëm ñi fi teew ñëpp. Ñi may njëkk gërëm mooy ñi nga xam ne bët bu set ñi ngi ànd ak ñoom ci bés bii di toog fii ba ngoon jot. Yal na Yàlla fay leen, ñoom ñëpp xam naa leen. Ci Cheikh Baye Ngagne Guèye, Cheikh Baye Guèye, Cheikh Tidiane Thiam, Muxaddam Sëñ Ousmane Ndiaye, ak mboolem soppi waa koñ bi ak waa daayira Jamiyatul Birri wal Islah ñu nekk ñu laa ne ñu nekk Coofak ak fii, ak jigéen ñi, rawatina jigéen ñi koñ bi, amul kenn ku manqué, ñëpp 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 dañuy ñëw, ñëpp ñu ngi leen di gis.
Yal na Yàlla fay leen. Ñii gërëm ñi teew ñëpp, di gërëm sama nijaay Farouk, mu ngi nii teew, Seydi Saïd, di gërëm Seydi Aline Cissé Babal Xadara, muy sët si Sëriñ Aliou Cissé, sama xarit, sama soppe, muy Seydi Baba, mi ngi ne toog, di suma xarit lool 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 lool, sori lool sama xol bi, te loolu Yàlla xam na ko. Ñu ngi kontaan ci teewam ak sama nijaay Cheikh Abdou Salam. Di gërëm Malick ak Munir, nga xam ne ñoom bu ma tàmbalee 7 at yi ba léegi amul benn bés buñ ko mos a raté. Yal na Yàlla fayante ñoom, yal na Yàlla yokku leen. Gërëm Seyda Aline bi tey mu xaddami Cheikh Mahamadul Aqib. Di gërëm Cheikh Ahmadou Diago bëgg bàyyi, nga xam ne siis bu ñu daan toogee di firi alxuraan ci weer bi yëpp, moom moo ko defar ci xaalisam, jox nañu nañuy toog leen ci ren ngeen firi ci alxuraan. Ba pare di taal otoom di ma indi waxtu wu nekk. Siège bi ma toog nii, moom moo ko indi laa na ma toog ci tey, nga toog ci bii, bii laa bëgg nga toog tey. Loolu mbaaxam la, ku bëgg bàyyi la, Yàlla na ko Yàlla fay. Di gërëm Cheikh Ahmadou Kébé, mu ngi ni jógee ba Kanu Jibeel ñëw teew. Di gërëm imam Mokhtar Diallo, macha Allah, suñu xarit, suñu soppi, di borom xam-xam. Di gërëm suñu mag Cheikh Moaz Niass, ñu ngi koy gërëm moom itam, ak mu jot ñooy nekk ànd ak moom. Di gërëm xadimu Cheikh Sidi Moubarak. Di gërëm Cheikh Baye Ngom, mi ngi teew. Di gërëm al muxaddam Cheikh Omar Soxna, mi ngi jógee ba Dakar ñëw, daf maa defal surprise yëpp, moom sax dina ñëw, macha Allah, ñëw na, ñu ngi kontaan moom ak magam Maay bu ak ñun jaloore ñun ñëpp. Di gërëm suma maam Cheikh Baye Talibé, mi ngi nee teew, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Cheikh Baye Alaaji Thiam. Di gërëm Cheikh Ousseynou Niass mu Alhaaji Ousmane Fati, ñu ne teew na, ak mboolem soppe yi nga xam ne ñooy ànd di teew ak ñoom, Serigne Gagne, Pape Sall, ñëpp, ak waa ak Barham Soxna. Di gërëm Cheikh Baye Niang, ñu ngi koy gërëm, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi teew ànd ak ñun, mi ngi nee teew. Di gërëm Mohamed Sall, Ahmed Thiam, di gërëm mboolem soppe yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di ñëw. Ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, buñ limee dañuy fàtte, waaye daal ñooñu la sama bët yi xaw a gis. Gërëm Mbaye Thiam ak ñi teew ñoom ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Di gërëm Moustapha Ba, lu tax ma koy gërëm, biñ tàmbalee lii moom rek moo fi nekkoon ci média, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, moom rek moo fi nekkoon ci média. Def na ko 2015, 2016 ba 2017, 2018 ci la gars yi ñoo fekk ko ci kawam. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, mboolem soppi bi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak waa koñ bi, maire yëpp. Ñu ngi gërëm Cheikh Tidiane Gaye, mi ngi nee teew, jógee ba kër gay dafa ànd ak mboolem taalibe bi ñëw. Di gërëm suñu yaay bi teew, di gërëm Seyda Roqi bintu Cheikh Ahmad Dame, gërëm suñu yaay Ndeye Khady, suñu yaay Fatiha Si ak ñëpp, ak suñu yaay yaa Ami Ñes, mi ngi nee teew, di doom ci Baye Haji Maam Haji Ñes. Di gërëm mboolem soppi bi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mouhamed Diop mi ngi jógee ba kër Babou Diop ñoo teew, Cheikh Harouna ak ñi doon ànd ak ñëpp, Cheikh Baye Lamine Kane nga xam ne mi ngi jógee ba Ndofane ñëw teew ànd ak ñun. Di gërëm Mouhamed Signane, macha Allah, jógee ba Dakar ñëw teew ànd ak ñun, ak mboolem soppe yi. Cheikh Baye Ngom Zakir nga ne teew ak soppe yëpp, jaloore Baye, yéen ñëpp yàlla na Yàlla fay leen. Ñuy gërëm Cheikh Mbaye Thiam mi toog, di gërëm waa média bi, di ci jiital Malben Barham Université ak Mamalaay ci ak kii bëgg Cheikh Moussa, ñooñu nga xam ne ba buñ commencé ba léegi ñoo ànd ak ñun. Di gërëm Ruhul Adab TV te Cheikh Mokhtar Diouf jiite ko, ak Fayzu Tidiane yi ak mbooleem site internet bi nekk te kii tudd leen rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla yokku leen. Di gërëm mbooleem ñi fi teew, képp ku fi indi soxla, yàlla na ko Yàlla fay, na Yàlla dimbale. Ñuy gën a Tafsir Mohamed Seck, gërëm Baye Xaaj, di gërëm mbooleem ñi fi teew, ñu gis ak ñu gisul ñëpp. Ku ma tudd rek ngeen xam ne dëgg-dëgg Mame Laye dafa fàtte rek, waaye matale mënta nekk, ndax fi ma toog nii maa ngi xool waaye gisuma sax. Waaw, ndax sama xol bi dafa sedd ndax nit ñi teew. Wa Ibra Fall bu xaddi mu ngi noonu teew, muy Cheikh Makhtar Fall nga xam ne ñu ngi teew di ànd ak ñoom, ak Cheikh Mame Baye Fall moom itam. Wa Ibra Fall bu xaddi bu Cheikh Mame Baye Fall nee na moom boobu moomu ko Ibra Fall ko moom. Ñi gërëm ñëpp di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen ci barke Baye. Kon ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñi rek, ñi yeewee ko incha Allah. Nekkee Cheikh ñëwal aw Cheikh.
Jottali sëriñ.
Ñaan
Cheikh ñoo jot.
Mu ne nga may ko kii rek mu benn question journaliste.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar. Li nga def nii nga def ko tey, taalibe yi lan lañ ci war a jàngat te jëfandikoo ko comme weer wi day jeex? Ginnaaw loolu aussi, li ëpp ci mbooloo mi ay ndaw lañ. Ndaw ñi nag tey ñu yor benn jumtukaay boo xam ne ñu mel ni méngoowut ak suñu yar, méngoowut ak suñu diine. Ban appel wala ci lan nga leen di woo ba ñu mën koo jëfandikoo dinañ?
Waaw, loolu lu ma ci wax mooy delluwaat ci njàngaleem Baay rek, delluwaat ci njàngaleem Baay, ndax Baay tëral nañu yoon yu ñu war a jaar ñun ñëpp. Baay tëral nañu ko, Cheikhul Islam, ku ci jaar rek da nga baax, ndax Baay mbaax la ñuy rëddal, yoonu mbaax la ñuy rëddal, wan ne xale yi, ndaw yi dañoo war a jàng, jigéen ñi dañoo war a sëy, mag ñi dañoo war a jaamu Yàlla, ñii liggéey dañoo war a xëy liggéey, dof yi nañ leen yow. Lii bu ci àddina bi yëpp nekkoon, kon ñëpp dana baax. Lii nag li muy jàng ñun ay xale lañ, lii yëpp bu amee lu muy jàng suñu morom rek ñoo fi nekk pour daneen wan ne leen mbir mi du dara lu dul bëgg bàyyi ak ittewoo xam-xam rek. Boo bëggee bàyyi, ittewoo xam-xam rek, Yàlla dana la dimbale. Àddina bi lëj na, Yàlla nañu Yàlla musal ci gàllankoor yi àddina bi, rawatina internet bi li ci xew ak yi xew yëpp. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci mboolem yu bon yi. Dafa am benn borom xam-xam bu mag muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, Yàlla na Yàlla guddal fan. Dafa wax ne ñu bon ñi, ñi xam lu bon ñi wax lu bon, ñi xam lu yàq ñi xam lu yàq di ko def. Ne ñu xam lu baax nañ wax lu ñu xam lu baax nañ def lu baax rek di ko wax. Internet bi doy na waar, ñi ñaa ngi ciy def lu bon, waaye nañ fexe ba ñu baax ñi bu leen ci ñu bon ñi ëpp doole di ci def lu baax. Buñ demee ba ci yàgg rek, xañ na lu baax dana noonu. Waaye nag ba àddina di àddina ba tey, mbon moom moo féetee kaw, ndax Yàlla moo bëggee noonu, ndax moo ne ganiyyun anil aalamiin. Yàlla dafa doylu ci jaamam yi, moo tax ak lépp lu ñuy def. Loolu moo tax lu néew rek la soxla, lu néew rek la soxla, moo tax mbon bëri. Waaye ñun Yàlla nañu Yàlla boole ci kuréel boo xam ne dañuy baax, nañu tegu ci yoon. Alhamdulilah. Ñu gërëm Cheikh Baye, Cheikh Baye Niass, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi ànd ak ñun di sët ci Maam Alaaji Abdoulaye, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Cheikh Baye Ngagne Guèye. Li tax ñu koy gërëm mooy ba koor gi commencé ba tey, waxtu ne dana taal otoom yóbbu xale yi ñi fiy ñëw, dana leen taal ci otoom yóbbu leen bañ àgg, mu départ ñëw fii. Loolu baax na, Yàlla na ko Yàlla fay. Te gis ngeen cadeau bi ma defal te amul ci, waaye ba tafsir bi commencé ba tey, waxtu ne dana yëkkati xaalis jox ma, te loolu Yàlla rek moo tax mu koy def. Yàlla na Yàlla fay. Gërëm Cheikh Ibrahima Diouf ak ñëpp, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen ci barke Baye. Kon ñu jox sëriñ bi mu gërëm ñaan ci sa.
Mbokk yi, Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mouhamadul Haqibu, Cheikh Ibrahima Niass mu ne alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi Cheikh Maawul Xaaji Cheikh Mountakha Cheikh Ibrahima Niass, di jéggalu ci kàddu yi bu baax nag ñu war a yëkkati, ndax temps bi dafa dem ba pare, te lépp lu ñu fi waroon wax sëriñ bi wax na ko ak ñi fi jot a jël kàddu, ci mel ni Cheikh Ahmadou Cissé, suñu baay Baay Abdou Karim, ñu nuyu suñu mag Seydi Ali Cheikh Mouhamadou Raqib muy teew ci jotaay bi. Sëriñ bi nag gërëm na ñëpp, man nag moom lay gërëm ak Cheikh Moussa Soxna ci jëf ji nga xamante ni mu doon taxawee depuis 7 at ci ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Raqib Cheikh Ibrahima Niass. Comme ni ko Cheikh Moussa wax rek, nekkul na sëriñ bi dafa mën a firi rek ñëw dajale ñu toog di firi. Dafa am ndigal ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Raqib Cheikh Ibrahima Niass moo ko jox ndigal ñëw di firi. Ci loolu nag ci lañ lay sant di la ci gërëm ci sa njàmbaarte ak ci sa góorgóorlu ak ci sa xam-xam, di wax ne yow sag nga suñu biir, sag nga ci mbooleem kii sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Gannaaw loolu nag, Yàlla dañoo dimbale nga nekk sag nekk suñu biir, ñun waa daayira Jamhiyatul Birri wal Islaah daa ñu doxal Lépp loo xamante ni sëriñ bi moo ko waroon def ci taxawaay, ci conférence, ci gàmm, su doon dajale mbooloo wax rek, xam naa loolu rek doy na. Gàmm yi ngay gàmm, conférence yi ngay conférence, xam naa loolu rek doy na. Bu doon dajale mbooloo rek toog di wax wala toog di firi, xam naa loolu rek dana la doon doy. Waaye loolu taxul yaa ngi feeñal karama Cheikh Ibrahima Niass bi wax ne faltajal xifza kitaabika al-karim karamati ila liqaa'ika al-azim. Karama boobu noonu Cheikh Ibrahima Niass ñaan Yàlla alquran di karama, yow yaa ngi ko ci feeñal. Li tax ma ne yaa ngi koy feeñal, nit ñaa ngi def concours alquran yi ci weeru koor, waxtu nekk bi moo gën a premier deux, waaye dëgg dëgg alquran bàyyi moo xam, bàyyi moo xam maanaam alquran, ndax ni nga ko firee, booy déggee keneen di firi alquran ak ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass firee alquran sax du benn. Nga xam ne bàyyi mooy jëm ci alquran, Baye Niass alquran bi dox. Te li ngay wax ni damay wax ne toujours ne yow firi woo, bàyyi moo firi alquran, loolu ñëpp nit ñi xam. Ñu bàyyi firi, ñu bàyyi jàngale, loolu nga ñuy wax yokkoo ci dara, wàññiwoo ci dara. Kon loolu sa góorgóorlu ak sa yitte. Maa ngi lay gërëm tamit sa njàmbaar ak sa fit, ndax lii métti woon na. Képp koo xamante ne yaa ngi àndoon ak ñun ci lii, di ñu ci ñaanal Yàlla, alhamdulilah, tey mat na si gën ñu ci loolu. Ñi ngi waxaan ne képp koo xamante ni da doon wax ne ñun dañoo caaxaan, maa ngi koy wax ne ko caaxaan nañ nga jeexal téere. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass fa yooju dafa wax ne fa yoojubu di sumtu tawil huwa dalilun ala irfan. Loolu nag maa ngi ko jëmee ci sa sëriñ Cheikh Afia. Noppeeg sëriñ gi ak tekkaaram yëpp, ndigal li feeñal fa la lay toog di la tëbb, nga toog fii di wax. Kon loolu yow dëggal nga noppi gi, noppeeg sëriñ gi. Sëriñ bi lépp lu mu wax rek ndigal la, ci Cheikh Ibrahima Niass la ko jëlee. Sëriñ bi wax na fii léegi ne sëriñ bi nee na ko maa la jox ndigal. Ba muy wax loolu nag dafa am lu tax maa la jox ndigal, te man borom ndigal la. Waxuñu ko ci bànneexu bakkanam ak bëgg a joxe ndigal rek, dañoo tiitoon, dañoo tiitoon delluwaat ci moom ñaanaat ndigal. Mu xamal nañu ñu moom borom ndigal la te jox nañu ndigal. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Soo yokkutoon rek lii du yegg. Alhamdulilah, Yàlla yeggal na ko tey. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bala 14 incha Allah ñu ngi jox di dajee ñëpp, rawatina képp kuy jullit, rawatina képp kuy taalibu Cheikh Ibrahima Niass, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi bokk daayira Jamiyatu Birri wal Islah. Ñu ngi lay invité le 14 incha Allah ci conférence bi, ñu ñëw ci teewaayu sëriñ bi, mu fekkee mottali alquran ji, di ko yëgal waa daayira bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kaddu yi nag kaddu ngërmande ak kaddu sant Yàlla, di ko wax ci turu daayira Jamiyatu Birri wal Islah, di ko wax ci turu Sëriñ Aqib, di ko wax ci turu mboolem njabooti Sëriñ Aqib bu teew fii. Suñu xol set na, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, yow ak Cheikh Moussa Sow, ci seen itte ak seen góorgóorlu. Da ngeen ñëw wuutu ci lu bëree bëri. Te tey su ngeen ma mënutoon a wuutu ci lii, lu ma mën a dem Dakar toog foofu mu tàng lool, man ma dem Dakar tëdd noppal, yéen ngeen nekk ci lii. Kon loolu war nañu gërëm leen, sant leen. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla Yàlla aar la, Yàlla def la mag. Ndaw nga waaye doo ndaw, mag nga de, ñun ñëpp yaa ñu mag. Yàlla Yàlla defal jàmm. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Sëriñ bi, xam naa dana lott nag. Sëriñ bi ñu ngi lay gërëm, di gërëm nijaayam Cheikh Ibrahima Niass ci sa taxawaay. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw la. Gis nañ seede yi ñu seedeel la fii ak ni ñu koy taxawoo. Yaa ngi koy wan waxtu bu nekk ne ko yow kilifaam la ci lépp lu muy dugg rek, danga ko ci digal, waxal ko ci sa xalaat bu rafet. Moom it mu nekk koo xamante ni bu neex Yàlla, ndax dafay déglu ndigal, ku ko digal. Man mii lu ñuy ànd ànd, lépp lu ma ko digal daf koy def. Wallahi lu ma ko tere daf koy bàyyi. Nekku ne lu mbooloo mi toog moo tax. Lu mu jàpp su ma ko maam loolu baaxul, ànduma ci, bàyyi ko. Wallahi Yàlla xam ne daf koy bàyyi. Képp koo xamante ni amoo looy tiit ci moom wala amoo looy jaaxle ci moom, boo waxee moom ba sës, Yàlla defal na ma loolu ci moom, rus ma, su ma la ko bàyyee rek dafay bàyyi. Loolu tamit mu ngi leen koy seedeel, di ko seedeel yaayam, di ko seedeel nijaayam, di ko seedeel papaam Baye Abdou Karim ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Sëñ bi, yow nag yaay ñaan, yow yaay ñaan, incha Allah yaay ñaanal mbooloo wala 14, parce que lu tax ma ne la yaay ñaan, yaa doon gëstu. Koor gi nag jaamu Yàlla baax na ci, jox julli juróom yi, naafile yi, jàng alxuraan, lépp. Waaye yow dañ cee boole toog di concentré wu Boo ñëwee xam loo ñuy wax, parce que xam nañ ne joxuñu ndigal pour nga ñëw film bi nga nekk ci téléphone bi rek topp WhatsApp yi nangam ak nangam yooyu nekkoo ci. Da nga doon lire, concentré wu nga ci koor gi, concentré wu nga ci diine l'islam bi, concentré wu nga ci naafile yi, concentré wu ci lépp. Ñaanalal mbooloo mi, Yàlla fajal ñu ci ñaar. Taalibe yi ñoo nañ ak ay aajo yu bëri, taalibe yi ñoo nañ ak ay tawat, taalibe yi ñoo nañ ak ay jàngoro, taalibe yi ñoo nañ ak ñàkk, taalibe yi ñoo nañ ak bëgg lu baax, taalibe yi ñoo nañ ak bëgg laa defal teraanga, bëgg koo defal seen sëriñ. Loolu tamit bëgg koo defal seen i waajur, bëgg nañ baax, mar nañ, bëgg nañ nga jox ñu naan, ñàkk nañ xam-xam, firi nañu jox ñu xam-xam, bëgg nañ nga gën ñoo dolli. Yàlla ubbi ñu suñu xéwal, ubbi ñu suñu xel ak suñu dund xéwal lépp, Yàlla faj ñu suñu mboolem aajo. Ñu ngi sant nag, ñu ngi gërëm kàddu gi nag, lépp lu ci dem nag ci ñun la, ñun jàng tey dañoo bëggoon bu baax rek moo tax ñuy waxee nii. Ñu ngi sant bu baax, di nuyu suñu baay baay taalibe yi, di ñaanal Yàlla suñu sëriñ Cheikh Ahmed, ñaan Yàlla may ko fan bu ànd ak wér, di leen ñaanal, di ñaanal Cheikh Moussa, di ñaanal mbooloo bi yëpp. Ngeen jéggal ñu nag, xam naa heure bi jot na, yàkkamti nañ ko, waaye baal leen ma.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah. Kon ñu ngi fàttali ñëpp la 14 bi na ñëpp teew ñe ci koñ bi fii la, incha Allah. Ci la ñu mottali kaam bi ci teewaayu sëriñ bi. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ci barke bismillahi rahmaani rahim. Ya rabbi zaati bismillahi fi saari alxaalaati thabbit qulubana ala al-iman wa tahdina alayhi wal ihsan wansur ilayna wansurna ad-dina addi huquqana wa addi dayna wa hab lana zurriyatan mubarakatan takun lillahi bila musharaka waj'al lana kulla man qad ahsana ilayhi min rabbihi ila ahsana bil Mustafa shafi'a wa shafi khayri wara man qad hubbi bil kawsari salla alayhi rabbuna wa sallam fatil khayma wa allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa. Allahumma innaka afuwwun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.